Càmbar si diine sur ITV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nga xam ne yéen ak ñuy seetaan ci ITV ici et ailleurs, di leen wax ne où que vous soyez, paix sur vous. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel jullit yëpp, umma bi yëpp, ci fan yu tedd yu màgg yi ñu nekk, muy al ashrul awail min zil hijja, muy 10 fan yu tedd yu màgg yi nga xam ni muy 10 fan yu jiitu ci weeru tabaski. Li ci nekk ci xéewal kenn xamul nu mu toll. Di ñaan borom bi defal ñu tawfiq ba liñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko. Di ndokkeel jullit yëpp, rawatina waa Sénégal, ndax borom bi defal nañu tawfiq ba bii paa ñun ñëpp ñoo amandoo benn bisu Arafat, ñooy amandoo benn bisu Iid tabaski. Loolu lu am solo la. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba loolu sax fi. Ñun sax ñoo ko bokk ak Arabie Saoudite. Bis bi nii tey ñu nekk Màkka di aj ñu ngi taxaw Arafat. Su ko defee, balaa ñuy dugg ci émission tey bi, am na loo xam ne duñ ko mën a ñàkk def, mooy jaale tout le monde de la presse, niñ koy faral di waxee, Babacar Touré, nga xam ni kang fóore la woon ci wàllu presse, ñi gënoon a sonn ci réewu Sénégal am presse indépendante wala presse privée ca la bokkoon. Dellu na ci boromam ci fan yi. Yàlla na ko borom bi yërëm, yàlla na ko borom bi jéggal, yàlla na ko borom bi xare aljana. Ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp, di ko jaal le monde de la presse au Sénégal, en Afrique, dans le monde entier. Su ko defee, suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci tabaski, sharia, aada ak yawmu Arafat. Waxtaan bi yëpp ci loolu lay wër. Ñu nar ko seq ak nag ñaar ñoo xam ni kenn du xool plateau bi gis leen daal ne ah, kii lan lay def ci plateau bi. Ñaar ñoo ñan lañ? Ku ci njëkk mooy imam Babacar Diop, nekk nii ama droite, sama wëlëre bu mag la, kenn du ko présenté. Moom animateur émission religieuse la ci RTS, nekk itam imaamu jàkk boobu nekk RTS, nekk conférencier bu mag. Xaw ma est-ce que ci réew mi ci Sénégal fii am na gox bu mu demul def fa conférence wala nekk fa modérateur kuy def conférence. Nekk tamit koo xam ni yaram ak teggi na man daf ma yéem lool lool lool. Fu nekk am na fa wëllëre, ndax ni ko Yàlla defalee tawfiq ak teggin ci këru diine yëpp, ci association islamique yëpp. Moom la ñu woo tey ci émission bi, mu jàppale ñu gën faram-fàcceel ñu thème bi. Dinaa ko jox mu nuyoo bu ci kanamee. Keneen ki soxna Koura Sarr. Soxna Koura Sarr moom it notable la ci réew mi, nekk koo xam ni xam na réew mi ci li mu tegu, rawatina ci wàllu aada, jàng tam li mu war a jàng ci wàllu diine, ci alquran ak la ci aju ci ay waajuram, nekk tamit bindikat ci làkku wolof. Kon yaakaar naa tam kooku wax dëgg Yàlla waxtaan ba mel ni war na ci mën a am cëram, indi ci participation. Kon loolu mooy thème bi. Ma jox imam Babacar Diop mu nuyoo. Bismillah imam, di la jaajëfal, di kontaan ci sa teew.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwan wa tamkin. Yaa imam, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna Koura, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu waa ITV ak ñi nga xamante ni ñoo tàmm télé bi di ko seetaan ñëpp. Xanaa da ngaa baax rek di tudd sunu loo njort ci ñun.
Ndeysaan.
Waaye li nga njort yàlla na ko Yàlla def.
Dëgg la de, amiin amiin.
Ñun am nañ mbégte lool.
Tabarakallah.
Ndax jamono yi nii bàggante université bu Ndakaaru, ku fa nekkoon rek daan nga bëgg nuyu imam Kanté.
Ndeysaan ndeysaan.
Waa nga toog waxtaan ak moom, chambre yëpp foo toog naan imam Kanté, imam Kanté.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon tey bu nu toogee tey ba bokk ak yow plateau, dañ koy sant Yàlla subhanahu wa taala.
Tabarakallah.
Di ñaan Yàlla mu dëgëral la, jubal saw làmmiñ.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di nuyu baax nag sama kilifa gu baax gu nekk ci kër gi, mooy imam Moussa Fall.
Waaw, imam Moussa, waaw.
Di ko ñaanal moom it, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Lépp lu Baye Cheikh Fall taxawoon ci jumaay Sacré-Cœur 3, imam Moussa yàlla na ko romb.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di nuyu tamit sama benn copain bu fi nekk, nu naan ko Boubacar Diallo.
Boubacar Diallo.
Waaw, imam sama imam la, mais di jëbu moom sama copain la.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, kon daal ITV sama kër la, kon maa ngi siyaare ñëpp te ñaan Yàlla mu defal tawfiq.
Tabarakallah tabarakallah. Kon ñëpp dégg nañ nuyoo bi. Ñëpp la amal jàmm ndax teggin bi ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla def loolu tawfiq, cat bañ cee dugg, dara bañ cee rax. Soxna Koura, ma jox la yow tam nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sargal ci bésu Arafat bi nga xam ne ñaan nañu Yàlla di ko teewe at bu nekk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaan tam Yàlla ñi nga xam ne waroon nañ ko teewe teewuñ ko te ñu jiitu, Yàlla na Yàlla jéggal leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla yërëm leen. Di sant Yàlla bu baax nag, di leen sant yow Imam Kanté, di sant sama càmmiñ bi ma jàkkaarloo. Dinaa koy seetaan ci RTS léeg-léeg. Waaw, du toujours nag, waaye léeg-léeg ma dal ci.
Waaw, doo ko mën toujours parce que waaw, activité yi.
Waaw, mu waxtaan wu am solo lool, ndax wax ba fa metti. Wax lu metti la ci ki lay déglu ak na mu koy déggee. Kon lu metti la, Yàlla ñu Yàlla defal noppi dégg ak cëri topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf Imam Kanté.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Ku ñàkk fayda la, waaye nag.
Déet.
Babacar moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma lu ma koy wax.
Waaw, Babacar.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla.
Tabaarakallah, waaw kay.
Yàlla woyofal yaramam.
Amiin, amiin.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Tabaarakallah, Babacar, ñu ngi koy ñaanal tawfiq, di ko ñaanal shifa. Parce que Yàlla xam na ni sax moom laa njëkkoon jokkool. Après mu ne ma dama xaw a tawat tuuti. Xoolal loolu de, ci tawat bi maa ngi yëg ci baatam sax ne kii tawat na. Mu ne ma mais su ma génnee léegi nii, maa ngi ci médecin bi, su may génnee dinaa la jox téléphone koo xam ni li ma xam ci yëf yi nga bëgg xam na ko. Ndeysaan, moom Babacar Ndaat. Babacar Mbaye Ndaat. Waaw kay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal shifa. Tabaarakallah.
Dafa baax rek waaye.
Ndeysaan. Su ko defee kon ñu njëkk a déglu benn waxtaan boo xam ne Oustaz Zakaria Cissé bi nga xam ne ci kër gi la bokk, am na ay tomb yu ma ko jot a laaj ci xissa bi ñëw ci Alquran ak tam ci mbiru sharia ak aada. Ñu déglu ko, dellusiwaat ci plateau bi, dugg ci càmbar bi nag.
Liñ ci njëkk a war a mën a jël mooy nangul bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Ibrahim nangul boroomam, ak jébbalu bi nga xam ne moom la jébbalul boroomam. Beneen bi mooy cofeel bi nga xam ne moom la am ci boroomam. Beneen bi mooy lewet bi mu lewet. Beneen bi mooy muñ bi nga xam ni muñ na ko. Beneen bi mooy kóolute bi nga xam ni am na ko ci boroomam subhanahu wa taala. Loolu yëpp soo ko boolee mooy lan? Mooy dafa jiital cofeel ci borom bi ci kaw cofeel ci doom, ci kaw cofeel ci reenu xol, ci kaw cofeel ci njaboot bi nga xam ni moom la jëkk a teg bëtam, jëkk ko am bi mu mënee liggéey, nekk koo xamante ne léegi bàyyam mën na koo njëriñu, waaye tamit jébbalu ak ommatul borom bi subhanahu wa taala, waaye nangu bi nga xam ni doom ji nangu na ko moom itamit si nangu kilifteef. Ibrahima nangu ne kilifteef, wala yonent Yàlla Ibrahima nangu ne kilifteefu boroomam ci jébbalu wommatul ko. Doomam aussi nangu na kilifteefu baayam si nangu li nga xam ni moom la baayam wax. Kon jébbalu ak ànd ak wommatu ak cofeel ak kóolute ci borom bi subhanahu wa taala, ba lépp ñu delloo ko borom bi, xam ni moom moo bind, moom moo moom, gannaaw moo bind, moom moom, moo soxla li mu soxla. Bakken bi baay sabab la ci doom, Yàlla indi ko mu nekk banxaas, mais ñoom ñëpp ñu nangu loolu. Lu ñu war a jël mbind la si ni il faut nit nangu am kilifteef, mais aussi jeunes yi aussi il faut ñu nangu am kilifteef, il faut ñu nangu topp seeni wayjur wala ñi nga xam ne ñoo leen jiitu. Yooyu war nañ ko mën a jël si njàngale yi nga xamante ne moom mooy xew-xew bi nga xam ni moom la ñu jëm. Ndax Yàlla namul woon ñu rendi nit, ndax nit du pour rendi. Yàlla bindul nit pour ñu rendi ko, mais dafa bind nit, wormaal ko, teral ko, lépp mu defal ko ko ci àdduna pour moom. Kon bindu ko woon ñu rendi ko, mais épreuve bi yëpp loolu la woon, mooy nangu bi ak wommatu bi ak jébbalul borom bi subhanahu wa taala. Charia dafa ñëw pour njëriñu nit, xëccal ko njëriñ, puusal ko lor. Lépp luy yiw àdduna ak abu àllaaxira mu ubbil ko bunt yi, mais loru àdduna ak àllaaxira mu tëjal ko bunt yi. Léegi nag nit ñi nga xamante ne am na yu ñu miin doon ko dund jëkk l'islam di fa ñëw, ba nga xamante ne nekkoon na ay mbaax ci ñoom. Bu fekkee ne l'islam ñëw na fekk leen ci mbaax yooyu, mu nekk mbaax yoo xam ne daxontewul ak principe bu charia yi. Mooy charia dafa am ay maqasid, dafa am ay jubluwaay, mais aada yi ak mbaax yooyu nga xam ne moom la ñu amoon, amul lenn lu ci am contradiction, lu ci safaanoo ak loolu nga xam ne moo nekk jubluwaay yooyu.
Ak tëralin yi, bu boobaa charia dafa leen di bàyyi ak aada yooyu, mën na ñëw sax indi ay yax pour gën koo dëgëral. Lu mel ni wéetal Yàlla, lu mel ni jokko mbokk, lu mel ni dimbalante, lu mel ni rafetal diggante yi, lu mel ni def loo xamante ne day indil njëriñ nit ñi, di leen puus lor, donte du yax bu ñëw, mais ci aada dañ doon dundee noonu, comme niñ daan dimbalante, niñ daan fexe askan wi ak mbokk gi gën a ànd, gën a nekk benn. Ñu ne njëkkee ak lu jëm ci wàllu magale ak yooyu nga xamante ne dafa nekkoon yu rafet, yu baax. Bu boobaa charia bu ñëwee du puus loolu, ndaxte dafa bokk ci ay principe am, luy tax nit ñi ànd, luy tax nit ñi nekk benn, luy tax nit ñi miinante, mais luy tax aussi ñu dund socialement dundin boo xamante ne bu mucc ayib la. Kon charia fan lay dàqee aada, fan lay yëkkatee aada, fan lay bañee aada? Mooy aada bu fekkee ne dafa am safaanoo ak li nga xam ne moo ko taxoon a jóg. Te charia yiw rek moo ko tax a jóg, wax naa ko sànq, mais du wàññi dara pour ñu rappeler ko, mooy xëccal nit ñi njëriñ ak puusal leen lor. Bu fekkee ne aada boobu lor ba ca nekk moo ëpp njëriñ ba, bu boobaa daf koy tere, parce que lor bi moo ëpp njëriñ bi, te dafa ñëw pour teggil ñu lor. Bu fekkente ne lor bi ak njëriñ bi ñoo yem, bu boobaa aussi daf koy tere, parce que bëgguñu lor ak njëriñ di yem. Li ñu bëgg mooy njëriñ bi ëpp li nga xamee ne moo nekk lor bi. Kon bu boobaa charia day ñëw teggi loola. Léegi si wàllu tabaski, xëj na mën nga wax ni bu ñuy wax aada, am na yu rafet, ñu daan dem ci kër yi, dem seeti mbokk yi, ziyaare mbokk yi, nuyonteeg ñoom, saafonteeg ñoom. Xale yi bu njëkk ba dem ñaani ndewenal, nga xam ni say kër mbokk ngay dem, demul comme ni mu demee woon tey jii nii, nga xam ne xale bu fu nekk lay dugg, fu nekk lay dem, mais occasion la dem seeti sa tante diw, sa nijaay diw, sa bàjjan diw, sa mag diw ak mbokk gi pour ñu gën a mën a gisante. Beneen bi aussi moo doon li nga xam ne daf si doon nekk ci xool diw am na tabaski wala amul tabaski, ñu ngi koy mën a jàppalee ak ñu ngi koy mën a dimbalee. Waaye nag am na loo xam ne tey dem na ba xaw a sori, xëy na charia du nangu loolu, mooy tànku njëkkee wala tànku bàjjan wala faar, ni ñu ko mën a tuddee, wala fàllare, maanaam tabaski bi am koo xam ne daf ci am cër ci ñi nga xam ne ñoo nekk famille bi, ndax loolu nga xam ne moom moo nekk xar boobu tëddeewul noonu ci charia, dafa am nu mu tëddee. Bu boobaa yenn aada yooyu nga xam ne dafa ñëw am contradiction ak texte, mooy dafa am safaano ak yax yoo xam ne dafa ñëw wax ni tabaski nii la war a demee, mais aada ñëw am yu wuute ak yooyu, bu boobaa du nangu aada yooyu.
Kon ñu dellu si ci plateau bi di sant Oustaz Zakaria Cissé. Am na lu am solo lu mu indi ci wàllu kon xissa bi ñëw ci Alquran ak nuñ ko war a jàngate ak lan moo lëkkale sharia ak aada. Bu ko defee ñu dem nag ci biir waxtaan bi, càmbar ci diine lañ wax. Imam Babacar Diop, ma njëkk la jox benn laaj, mooy xissa bi ni mu ñëwee ci Alquran di nettali mbiru tabaski. Yow nan nga ko jàngatee ak li tubaab di wax message clé yi nga xam ne mën nañ ko ci jëlee ba pare tam lëkkale ko ak li ñuy dund ci suñu jamono? Wala est-ce que dañ naan xissa bi démb la, waa démb la, ñun ñun la, wala est-ce que am na leen lëkkale? Loolu mën a indil ci chara ci wàll boobu.
Waaw Oustaz, ñu ngi nuyu Oustaz Zakaria di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix.
Amiin.
Moom alim la, faqih la. Gis nga xissa bi, kenn ku nekk war na cee bàyyi xel. Gis nga imam, kër gu barkeel kenn ku ne da koo bëgg. Kër gu am barke. Kuy dund ci àdduna boo sañoon di yeewoo ci kër gu am barkeel.
Waaw.
Kër Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daa barkeel. Ibrahima, këram dafa barkeel. Li ko waral mooy Yàlla da koo may loo xamante ni am na ay yonent yu ma ko mayul. Am na yonent yu amul doom. Am na yonent yoo xamante ne doom yi amul yëpp suul nañ leen avant ñuy génn àdduna. Ba ci Seydina Muhammad, ñetti doom yu góor la amoon. Ki mu ci mujjee suul, bisu Tabaski la ko suul. Mu Ibrahima.
Ndeysaan.
Ci la sunu borom wàccee suratul Kawsara: inna ataynaaka al kawsara fa salli rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Am na yonent yoo xam amul doom, ku mel ne yonent Yàlla Isa. Am ñoo xam ne ay jigéen rek lañu am, am ñoo xam ne ay góor rek lañu am, am ñoo xam góor ak jigéen. Ibrahima nag sunu borom may ko doom ci foo xamante ne daanaka weesu na fu muy amee doom. Toog ba mu yàgg Yàlla di ko nattu, di xool fa ngëm gi fu mu toll. Ne ko rendil sa doom ji. Mu xëy suba woo doom ji jox ko information bi. Doom ji ne ko papa yaay, bu doon jamono ji ko ne papa yaay bañ. Papa yaay bañ. Bu doon jamono yi da nga ko naan papa kon yaay ci yow la des. Dafa xëy ne ko yaa bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara. Yow doom, mu ne ko naam, mu ne ko dan maa woon biig ci ay nelaw ne ma naa la rendi.
Ba pare nag jox ko liberté, ne ko fanzur maza tara. Information bi, xool nan nga ko jàngatee. Moom amul distance mu bàyyi ci diggante bi di tic au tac. Mu ne ko yaa abati if'al ma tu'mar. Papa, xam papa dafa rëy. Nangu na ni koo koy bàyyee. Mu ne ko papa, mu ne ko na am, mu ne ko exécuter l'ordre bi. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Waxtu woo koy def, yëgal ni bokk naa ci way muñ yi. Lu mu diis diis dinaa ko dégg. Mais imam, nga war a xool kon Ibrahima ban papa la. Xool Ismaïla jan doom la. Ibrahima bàyyi la boo xamante ne bi comportement bi mu war digganteem ak doomam, ba bi mu ko nee dan maa wax lii, mu ne ko dëgg la. Loolu aussi am na section bu ci ne.
Ah, moom laa doon bëgg a laaj sax.
Xam nga dem ba sa doom naw la.
Loolu am na fu mu war a jógee daal, waaw.
Ba boo ko nee dan ma ne naa la rendi, mun na bismillah. Kon am na comportement boo yor.
Waaw.
Waaye boo nekkee ak sa doom, mu yëg ni boo ko nee dinaa la jëndal tàngal, place tàngal bi nga remplacé ko cigarette. Boo ko nee suba naa la yóbbu Dakar, boo xëyee suba biddanti, mu xam ne sama papa mii day wax di wàcc. Bis boo ko nee suba dama la yóbbu Màkk, dala naan papa du dëgg. Mais Ibrahima dafa xëy ne ko sunu borom moom war ne ma naa la rendi, mu ne ko if'al ma tu'mar. Imaam, li nga ciy déggee mooy Ibrahima wujur la wu nangul Yàlla ci njabootam. Ismaïla di doom ju déggal baayam. Waaye ana soxna sa?
Waaw.
Mi ngi ci biir kër gi pourtant.
Bëggoon naa ko laaj aussi.
Soxna si mi ngi ci biir kër gi, dara ump ko ci.
Te dinaa ko laaj Koura aussi.
Ndax Iblis moo ñëw di ko jox information yi, naan ko seen doom ji ngeen amoon gu dul moom. Sa borom kër bi nga xam ne daa am benn yàlla yee yaay. Toj yàlla yi fi nekkoon yëpp. Nee na da koy rey. Mu ne ko sama yoon newu ci, di ko sànni ay xeer, mooy jamaraat yi. Léegi imaam, li ñu ci war a jàngee mooy wajur wu nangul Yàlla ci njabootam, sa njaboot day barkeel. Waaye wajur wu mel na nga war a mel ba sa doom nawloo la, ba loolu leen digal ñu def ko, loolu tere ñu def ko, doom ja day barkeel. Waaye soxna soo xamante ne bii li borom këram war a décision yi borom këram war a jël ci kër gi, yoonam newu ca, boo liggéey aw turam dana egg foo xamante ni jëmmam eggu fa. Maam Jaara Buso am na fu turam egg te jëmmam eggu fa. Parce que Maam Mor Anta Sali da ko doon wax toogal mu toog, noppil mu noppi, bàyyil mu bàyyi. Ma faa wadd wele noonu, soxna Atu Jànqañ noonu, mag ñu baax ñi fi nekkoon yëpp, koo ci tudd tudd yaayam, pourtant seeni tur egg na foo xamante ni seeni jëmm eggu fa. Liñ ca war a jàngee nag mooy jigéen ndekete day am kilifa. Sëñ Bay Jaxate nee na am kilifa yi li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo, ku wéeru wut yóbbu ba max. Léegi nag ñun Yàlla waxuñu nu rendi suñu doom. Yàlla dafa ne gone yi bu fajaree yee leen leen julli. 80% ci kër musulman yi, papa ji day xëy suba dem jàkka ji, bàyyi booy ñuy nelaw ba midi. Surtout jamonoy vacances. Da ngay bàyyi Mouhamed muy nelaw, bàyyi Mahmoud muy nelaw, bàyyi Ibrahima muy nelaw.
Dañ leen di ñeewental. Dañ leen di ñeewental.
Dañ leen di ñeewante te Yàlla
Est-ce que loolu mooy dëgg-dëgg yërmande, mooy loolu?
Du yërmande. Ibrahima dañ ko ne rendil, mu fas génne rendi. Yow da leen ne ko pëkk pëkk mu jóg julli ci. Nga dawal yërmande, boo léegi échec day am. Doom yi jigéen ñu leen nañuy sol col gu jot te fatt te yaatu, te bu ñuy génn kër gi nga ne non, nan sol lu xat, lu yaraax te gàtt, te nan am liberté, nañuy fanaan ci mbedd bi di fi yendu. Bu ëllëgee déception ngay am. Imaam, nan nga mën a comprendre ku xëy di tabaski ji tey? Fi mu toll nii bari nañu yeew xar ñoo xamante ni seeni doomi jigéen bisu tabaski ci guddi la naan papa damay baali, ñu ne ko amuse-toi bien.
Waaw.
Moodu ñëw wala Galaay 21 heures wala 22 heures, Galaay ñëw costume cravate, ça va, ana Fina Nafisatu, mu dagg tur wa naan ko ana Fina. Papa ne ko elle est dedans. Fina va répondre. Mu ñëw mu ne ko c'est mon copain, dañuy génn, nga an nga bàyyi ko ñoom ñaar ñu fas yéene dem, ngay ubbi bu ngay nga leen tëjal buntu kër gi naan leen amusez-vous bien, soyez sage.
Waaw, sage. Loolu moom sage.
Soyez sage, amusez-vous bien.
Sage bi dina
Fajar jot mu indiwaatal la sa doom. Li ci xew ump na la. Nga naan ko vous êtes bien amusé, va dormir. Nga bëgg rendi xaru tabaski. Ibrahima, sunu borom daf ko ne woon rendil sa doom, mu fas yéene ko exécuté. Mais yow Yàlla ne la sa doom ji yar ko, nga lànk naan ay modernisme, mondialisation, droit de la femme. Xoole Hajara.
Waaw.
Hajara fi mu toll nii, bu doon keneen, bu doon jamono ji, mais day dem ci ay ONG yu aar jigéen. Mon mari veut tuer mon enfant. On a qu'un seul enfant. Bu ko defee féministes yi jóg, ONG yi jóg, gars yi wutal ko avocat, di def ay marché nangam sangam. Mais Hajara dafa ne pat, sànni ko ay xeer, mooy jamaraat yi. Tey oustaz, yow dem nga baytil xaram, ñu bari dem nañ fa, waaye ku fa dem xam nga ne njaboot gu barkeel rek am solo. Màkka tey naat na, neex na, ñëpp a ngi fay bëgg a dem. Mais li ko waroon mooy Ibrahima ak Ismaïla ak Hajara. Lii daal man moom laa mën a jànge ci xise bi. Ku bëgg sa njaboot barkeel, li Yàlla bëgg ci ñoom, le minimum mooy ñu ni julli, jigéen ñi nañuy sol lu jot te fat te yaatu, di jàng alquran, nga yar leen yarub diine. Lii boo ko defee, boo tëbaskee, valable na. Waaye bu fekkee ne yii yëpp defoo ko na nga bëgg ren di am xar, da ngay toppandoo rek, bëgg a neexal kër gi, ndawal am fi, waaye la Yàlla sant defagoo ko. Loolu moom ni ngeen ko bàyyi xel ci tabaski.
Tabarakallah.
Maa ngi sant Yàlla ba sama xel demee ci imam Babacar Diop ci plateau bi. Parce que lii rek, bu émission bi yemoon fii.
Wax na lépp de.
Ku am dégg, waaw, ku am dégg, bu émission bi yemoon fii, nga jël lii dem seet noo koy jëfandikoo.
Dëgg Yàlla.
Kon doon na doy. Te am na yeneen tomb yu ñëw. Kon nag tabarkallah, ñu ngi sant suñu borom, di ko jaajëfal ci faram-fàcce bi ak ni mu ko lëkkalee ak ni ñuy dundee. Loolu man soxla woon naa ko lool ci émission bi. Maa ngi doon wax ne sama émission bi tey, bu fekkee ni lëkkale wuñu mbiru tabaski bi ak ñun nu ñuy dundee ci jamono ji, kon émission bi échoué naa ci. Alhamdulilah, émission bi réussir na déjà ak lëkkale bi am ak yeneen tomb yi ñëw, incha allahu taala.
Dara waratu ci.
Waaw, soxna Koura, soxna Koura, gis nga Imam Babacar Diop ne mu indee xissa bi. Yow tamit, keroog ma lay woo téléphone yi wax nga naan ma man xaw ma dara. Waaw, jànguma dara, man sama waajur bu góor rek moo ma doon sa ba ma xaw a mokkal tuuti. Ma ne waaw, loolu yëpp daal, waaw, yooyu daal la nekk woon di wax téléphone bi.
Looloo am sax.
Ma ne ko ala kulli xaal, boo ñëwee tam di nga ñu wax la nga xam. Waaw, bu ko defee xissa bi ni mu ñëwee ci alquran nii, te tam indi na ci sax taxawaayu Haajara. Xam nañ Haajara tam ci Safa ak Marwa. Xam nañ tam bi ko sunu maam Ibrahima bàyyee ci àll ba, mu ne ko góor gu baax nan la mën a defee ni yow li ma xam ci yow. Loolu yëpp am na fi. Kon nag léegi yow xissa bi, yow nan nga ko déggee ak tamit palaasu doom ak jigéen ci xissa bi ak tey ni ñuy dundee, looñ ci mën a indil yow tam?
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Ni ma la ko waxee rek, wax dafa metti ci ni koy déglu ak yow miy wax. Sëriñ Fàllu, dama dégg ñu ne dafa mus a wax ni doom danga koy tànnal yaay. Soo ko tànnalee yaay ba noppi, yaay ji na ko tànnal baay, moom mu tànnal doom ji yaay. Su doom ji juddoo, mu tudde ko ku baax, tur bu baax, wut ku baax mu tudd ko, reyal ko xaram, tudd mu baax, la ca des mu baag Yàlla. Waaye imaam, jigéen dafa am solo ci diine. Dafa am solo itam ci kër. Dafa am solo ci njaboot. Ndax lépp sax booy seet, bu dee yar bi ñeent la, ñetti xaaj yépp jigéen ji moo ko war a yanu. Olof dafa ne bari la barkelle ko gën, ni ko Oustaz Babacar waxee. Barkelle rek moo am solo. Loo bari le woon, na la ko Yàlla defal barke. Ndax soo barkelee, sa àddina dina baax, sa alaaxira dina baax. Te ñun jigéen ñi nag ñoo war a gën a takku, ndax ñoo war a nekk garab goo xam ne gi danoo sax ci, war a sax ci pénc, yori car, yori bànqaas yu rafet, sax ay doom yu neex. Ku ñëw toog ci suñu keppaar, ku watti ci suñuy doom lekk ba suur. Kon jigéen dafa am solo. Te sunu maam Hajara, ni ko Oustaz Babacar waxee, dafa liggéeyal borom këram. Ndax liggéeyal sa borom kër mooy déggal ko. Bul dem, demuma. Bul wax, waxuma. Wax lu sa yoon nekk. Yemale say bëgg-bëgg ci sa kaw doole jëkkër fa mu toll.
Allahu akbar.
Loolu dina am solo torop.
Ah, mais soxna Mais soxna Koura, ci wàll boobu ni nga ko waxee noonu ak a neex a dégg te yiw.
di nga dalal sa xel.
Mais fi mu nekk nii, jamono ji ñuy dund, day am ay courant féministe ak ñeneen ñoo xam ne jàpp nañu ne jigéen bu nangu loolu dañ laa infantiliser, maanaam jigéen daal dañ ko jàppee xale. Parce que bu ñu nanguwul mu yam ak góor ci kilifteef, kon dañ ko jàppee xale, jàppee mineur. Loolu jaaduwul, war nañ soppi loi yi. Diine yi nga xam ne tam ñooy wax jigéen na nangu kilifteef, diine yooyu dañu ñëw pour not jigéen. Est-ce que yow déggin boobu nga ci am, wala léeg-léeg xëy na góor ñi ñooy doxalee loo xam ni mën na tax ñu foog ne dañoo jàppee jigéen xale?
Ñoom ñoo ñu taxawal loolu tey di wax, ñoo njëkk a not jigéen, ñoo njëkk a toroxal jigéen. Ñoom ñoo ñu taxawal loolu di wax li alxuraan teralee jigéen, Yàlla diine lislaam teralee ko jigéen, amul benn diine bu ko teralee jigéen. Kooku nañ ko nangu, mu neex mu naqari. Moo tax nag li nga ci gis tey, njaboot gi mel ne ay bëy, kenn déggalatul kenn. Waajur yi ñoo war a taxaw taxawaayu yar xale yi, jox leen jukko yu rafet. Waaye oustaz, dafa am loo xam ne lii tam nañ ko wax, weñ gaa nga bañ a ca mbañaxaan ga. Waajur yi, sa doom boo ko yaree ni nga ko war a yaree. Ma dikk ci ñun nit ñu yare.
Man boog, man sama bopp laay wax. Sama bopp laay tàmbali. Sama papa ak sama yaay dañu nekkoon, sama papa sax jàng na alxuraan, def na tuuti français, def armée française, dem na Algérie, dem na Indochine, dem na Djibouti, ñëw. Waaye bu mu ñëwee, la mu fa gis la suur tubaab ba ni muy dee fayeekuwul salaire am, dafa suur léppam. Pension am ko, nee na dama suur tubaab. Du ko làkk, nanguwul benn doomam jàng français, nangu ko woon ci la mu gis ca armée. Moo tax na tubaab yi doon toroxale nit yu ñuul yi, moo tax mu bañ lépp lu tubaab am. Ba tax na mu yar ñu yar boo xam ne bii, wallaahi ñun sax yaruñu ko suñuy doom. Ndax nee naa la jàngal na ma alxuraan ba ma wàcc. Damay jàng alxuraan fu ma toll. Xamal na ma it samay faratay julli bu wér. Yar nañ ma loo xam ne yarewu ma ko sama njaboot. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax.
Ndeysaan, gis nga de, waaw.
Damay koy wax dëgg te Yàlla
ndax jamono ni muy doxee daal fi mu nekk nii.
Waaye taxul tam nag samay doom tëma. Déedéet.
Yàlla bu ma
Comme ni nga wax léegi nii, man du ma bàyyi sama njaboot ñuy tëdd ci lal ba faj ba jant fenk, tëdd ñu yeewu julli. Su ma yeewoo, ki gën a tuuti ca kër ga, wallahi azim, dinaa la yee nga jóg julli. Bañ naa ko ba sama sët yi ñu tuuti ñi sax dañuy teel a yeewu, teel a yeewu, ndax dañ ko tàmm julli. Ndax dama leen di wax ne sama papa la mu ñu daan wax, yow mal xiyaam kenn du téye sama mbubb ne ma jàngaloo ma woon nu may julle, wala ba nga daan jaamu Yàlla daawloo ma yee. Kon sama digganteeg sama borom laay lijjanti, waaye du ma lijjanti sama digganteeg yéen. Kon man tam foofu laay jaarale ak yéen, xam nga. Kon jigéen dafa am solo ci yar. Jigéen dafa am taxawaay bu mu war a taxawaay boo xam ne na seet ndax fi ñu koy dugal ak fi, ndax li fekk xàmmeewuloo ki lay digal ak ki lay dugal, sa dund neexagul. Te ñi ñuy digal ak ñi ñuy dugal, nañu seet ñooy ñan, nañu seet ñooy kan. Man maa ngi njëkk a becceeku ci jigéen buy futteeku, sol maillot de bain, di dox ci kanami góor, ñu ne day wane taaram. Foofu taar nekkatu fa, bàyyi maa fa nekk. Du dëgg? Kon Haajara moomu daf ñu won yoon ci kaw déggal na kilifaam ba muy jógee ca dëkkam ba nga xam ne bii foofu la nekkoon ak Ibrahima. Mu indi ko ci digg désert boo xam ne bii, ci ni ñu ko nettalee. Man jànguma ko, waaye ci digg désert boo xam ne bii dara nekku fa. Du ñax, du garab, du ndox, du dara. Mu teg ko fa. Kan nga mun a jël tey jii, du man du keneen de, nga yóbbu ko ca désert wala ne ko toogal foofu xaar fa Yàlla? Du la ko nangul de. Te mu ngi gis mbubb yu rafet yi, climatiseur yi, lal yu nooy yi, du la fa toogal mukk di la fa jaamul Yàlla.
Waaw, fa mu jógee woon moom dafa nooyoon.
Waaw, fa mu jóge woon dafa nooy.
Mi ngi woon Kanaan te foofu moom dafa nooyoon de.
Waaw.
Waaw, ñu yóbbu ko ci àll.
Moo tax ma ne la li mu nangu daf ñu jox ne képp ku nangul sa borom kër wala ku nangul say wayjur, ndax dafa am solo, wayjur dafa am solo. Képp ku leen nangul, ne la wóor ni barke mu ngi lay yor te dana la dab itam. Ndax daanaa dégg ci benn borom xam-xam mu naan: maa ridaullahi illa bi ridail walidayni, maa baqaul kawni illa bi xanaanil walidayni. Kon wayjur dafa am solo ci doom, ndax mooy fondement wu lépp. Naa am nag, naa sëyee nu ma jëkk, naa am nu mu sëyee nu ma neexee, am doom ji ma neex, dund ni ma war a ne, samay doom mel ni ñu war a mel, te jëfaloo ko Yàlla, jëfaloo ko yonent bi, jëfaloo ko sa borom kër, man defe naa ne ci ay nax nga nekk.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Ah, soxna Koura, kon nag sama émission bi tey ni ma ko ubbee nii am na solo lool, parce que kàddu yi njëkk a jib ci imam Babacar Diop, ci soxna Koura, vraiment mooy ni ma ko yaakaare woon, njorte woon ko noonu, raw na sax sama njort fi mu nekk nii. Kon damay gën a sawar ci xóotal waxtaan bi. Ni ngeen ko xamee, kon xissa boobu noonu lañ ko war a jàngate, lëkkale ko ak suñu dund. Gis nañu ne yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ismaïl ak sunu yaay Hajara, gis nañ taxawaayu liimaan biñ taxaw, taxawaayu nangul Yàlla. Ku ci nekk tamit ka la yilif nga nangul ko ko, ku nekk tamit wane misaal bu rafet buy taxa nit ñi nangul la ne kilifa nga. Loolu yëpp dafa am solo te feeñ na ci waxtaan bi. Kon ndeke xissa bi du loo xam ne dañ naan démb la, Mais nekk dañuy soxla jàngat yi ci nekk, dañ koy soxla saa su ne. Jigéen ñi dinañ soxla am taxawaayu Haajara saa su ne, góor dana soxla am taxawaayu kilifteef mooy sunu maam Ibrahima saa su ne, ndaw jullit ku mel ne Ismaïla nga xam ne ci jamono jooju mën nañ wax ne as ndaw la, taxawaay ba mu amoon jullit da koy soxla. Kon alhamdulilah rabbil alamin, loolu foog naa lu neex dégg la. Léegi imaam Babacar Diop, ma ñëwaat ci di la laaj wàllu Arafat. Xam nga tey mooy yow mu Arafat, ñu ngi sant suñu borom bi mu ñu boolee ci jaam yi nga xam ni ñoo ko fekke. Te dama koy wax saa su ne ci samay waxtaan ne li nga xam ni xamuloo ndax di nga ko fekkewaat, ëpp naa sàggane ba nga ko fekkee. Kan ci ñun moo sañ a wax ni fii Arafat bii ñëwaat dina la fi fekk?
Wallaay kenn sañ.
10 fan yi sama genre yi sàggane seetaan ci ay meseeg ay xawma nangam nangam yëpp, sàggane yu bari bari. Ku la wax ne 10 fan yi ak la ci Yàlla dëxëñ ne jëf ju baax ci 10 fan yi laa ko gën a bëgg. Léegi kan si ñun moo mën a wax ne 10 fan wu tabaski ëllëg dana ko fi fekk? Loolu rek foog naa ni sa aliwa lu mu gàtt gàtt moo tax ma ne yowmal xiyaama Yàlla dañu yey ñun ñëpp. Xam nga aliwa bu gudd du lay, parce que yowmal xiyaama am na loo xam ni képp ku am xel rek waroon nga xam ne nii la tëddee. Par exemple loolu ma wax noonu jarul aliwa bu gudd, yow war nga xam ni sa bakkan am na fu mu yem. Kon lii nga sàggane, ku la wax ni dañ ko fekkewaat, loolu jarul jàng bu rëy. Moo tax yowmal xiyaama Yàlla daf ñu yey ñun ñëpp, parce que ku nekk dana la wax ni xamoon nga lii, lu tax defee woo ko nii. Imam Babacar, léegi kon bisu Arafat lan la wundu? Arafat ci boppam lan mooy maanaa bi, lan la wundu, lan mooy sens bi, lan mooy ruux bi, philosophie bi lan la? Ak tamit xam nañ ne bisu Arafat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na fa tam benn xutba. Waaw, kon lan nga ñu mën a tënkal ci lan mooy Arafat ci wàllu jaamu Yàlla, waaye tamit message bi fa Yonent bi joxe, lan nga ñu ciy tënkal?
Waaw oustaz, ñu ngi dellu di santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla ngeen di nekk ci Arafa yëpp, yal na ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbal alamin.
Bépp jullit boo xamante ne taxaw googu ci dund, Yàlla na nga fa taxaw.
Amiin.
Ndax daanaka ñëpp xaj nañ fa, waaye gis nga imam, Arafa day taxawaay bu daw yaram. Xam nga dañuy jékki-jékki ñu ne Nations Unies tey dañuy def benn conférence boo xamante ni waa Nations Unies, xaw ma sommet extraordinaire dañ ko tudde, xaw ma nan.
Waaw.
Ñu ne Mbootaay xeet yi ñëpp fay daje.
Dañ koy def. Waaw.
Pays yi nga xamante amagoon indépendance, ñoom xam nga duñ dem.
Waaw.
Ndax ñoom bokkuwuñ foofu. Mais Arafa mooy bis boo xamante ni bii toutes les nations yi ne ci adduna bi, yu nu xam ak yu nu xamul, kenn ku ne di nga am ku la fa représenté. Ndax adduna bi yëpp dina am benn benn nit bu jógee ci menn réew dem Màkk. Léegi nag Arafa mooy pàkk boo xamante ni bii mboolem xeet yi sunu borom bind danañ fa daje ci genn waxtu, ci benn jotaay, ci benn bis. Loolu foofu rek lay amee. Fi mu toll nii ñi ëpp doole ci adduna bi, bu ñu bëggoon tey mën a xëy benn bis ne dañuy woote benn jotaay boo xamante ni adduna bi, monde bi yëpp, réew mu ne kenn fay jóge, dina am ñuy absenté. Mais Arafa fi mu toll nii, bu dul woon coronavirus bi, nation bu ne, donte benn nit mooy jóge ci am réew, dina fa ñëw. Mu doon jataay boo xamante ni bi nag imam, ku fa dem yëg ni Yàlla rek fi ne. Boo fa demee da nga yëg ni ndeke cool yi bari ne, mais sunu borom rek moo fi ne. Milliardaire bu laxasaayu woddu, jiitalu dara ci góor, ñaari sër lay wut, bii mu gàlloo ko, bii mu woddoo ko. Léeg-léeg mu dox ba mu yàgg, malaan ma xaw a mel ni lu rocceeku. Nit dabal ko ko ne ko: "Sëñ bi, defaral defaral ni nga toogee."
Parce que miinu ko sax, parce que miinu ko, miinul sax.
Mbaa defaral sa laxasaay gi.
Waaw, ndeysaan.
Mais nit ku am alal, am teraanga, am lépp, ku ko ñemee wodduloo ci mbedd mi? Yàlla.
Est-ce que
Nit ku am alal, am teraanga, am daraja, am lépp, am garde corps, am ay bëkk néeg. Kan moo ñemee xëy suba nekk 9 heures ci suba ba 17 heures du soir, demal ci pàkk bële nga woddu taraxlaayu, bul sol ay marakis, bul sol ay bot, solal ay carax, nga ne faax ci suuf si ba ngoon jot.
Jant bi tiim la.
Jant bi tiim la.
Te mu bàyyi këram, armoire am ak yu nooy ya fa nekk yëpp, waaw.
Ba pare mu ne la boo demee, yelwaankat yaa nga fa, charpentier yaa nga fa, mécanicien yaa nga fa, ñi amul dara ña nga fa, ñëpp nga fa. Mais yow damaa bëgg boo fa demee, bu fa ne lenn, yow damaa bëgg balaa tàkkusaanu jot nga dékk say loxo ci asamaan jooy ngir sama jëmm ji. Kooku borom bi subhanahu wa taala rek moo ko sañ.
Est-ce que
Moo tax boo fa demee sa yaram day daw.
Doguma la imam, mais am na benn jigéen, tubaab la, belge la, boo xam ne dama doon déglu benn documentaire, li ko dugal ci l'islam du wax ju bari. Xam nga sunu genre yi ñun wax rek, ñun ne jéem la convaincre, xam nga. Voilà, moom nee na li ko dugal ci l'islam du ay lire livre yu bari ak ay débat yu bari, mais bu mu xoolee sàppe yi, Ni ñu wëree Kaaba gi. Imaam bi taxaw kabar, mu gis ñëpp taxaw. Rukkoo, sujjóot, kii. Mu ne dafa di bëri jóg taxaw ci canapé am la toogoon, dafa jóg taxaw. Daal ni lii lan la? Ñu ne ko lii mooy Màkka. Mu ne Màkka mooy lan? Ñu ne ko non, jullit yooyu mooy jaamu seen yàlla yooyu, miir boobu noonu, genre Kaaba gi. Mun leen lan? Gëstu di gëstu di gëstu bam foofu la tuubam jaaree moom.
Est-ce que
Li ngay wax nii, comme li ngay wax ni ci Arafat bi noonu, lu yéeme la.
Am Am na nag ñu Yàlla di may chance bu ñu demee Arafa ba jóge fa.
Doy waar la.
Bu ñëwee doon alaaji. Xam nga imaam, dem Màkka ak doon alaaji daa nuroo te bokkul. Nit dem na Màkka te doonul alaaji. Nit dem na Màkka te doonul ajaa. Sunu bàyyeeg sunu yaay, lan moo tax bu nu ma saan dem Màkka à l'âge de 50 ans, bu ñu doonaatee 20 ans de plus ba nuy faatu, boo leen ne boo leen gisee alaaji ngay gis. Màkk ngay gis. Parce que demin wa da daan lewu. Da nga daan gis paa boo xamante ne 20 ans lay toog di kocc kocc li ko war a yóbbu Màkk. Mais imam, ñun tabaski gii rek am na ñoo xamante ni mais jeu concours yi am ci yenn organe de presse yi. Mais ku ca gañe am xar, yàpp nga am mais amoo tabaski.
Bëri na la léegi.
Mais yàpp nga am mais amoo tabaski. Wooteel serveur nangam sangam, defal jeu concours nangam sangam, tirage nangam sangam, ngeen baalu nag, donte ñun ci organe de presse dañ ne di liggéey ñun ñëpp. Mais lu weex da naan daa weex, lu ñuul nee daa ñuul, bàyyi Yàlla nag mu doxal.
Waaw, doguma la, mais lu mel noonu wax naa ci, je pense daaw xam nga daaw jéeg, am benn waay bu ma doon toogal benn bërëb, des fois ñoo fa doon daje di añ, mu ne ma: "Imaam nag sama waay nga, mais nag bul yàq affaire gars yi, bàyyil noonu rek, bul yàq affaire gars yi." Ma ne ko ah, ma ne ko ñun dañoo sañta noppi ci loo xam ne lewul, parce que suñu rôle mooy wax ko. Ku jël jël, ku bañ a jël bañ a jël. Mu ne waaw, wax nga dëgg tamit, mais bul yàq, yaa ngi yàq affaire gars yi de.
Mais loolu xam nga ñun Sénégal sunu lislaam gi dañ koy taillé sur mesure. Xam nga ñun Sénégal dafa am benn waay boo xamante ni moom fële lay toog, moom Johnny Walker mooy gaynam, moo koy wétali.
Te
Moom mën nga sànni xeer gaa yëpp. Ba mu des ñi mu bokkal taabal ji. Taabal ji muy teg jooni moom ñu koy jëfandikoo, mu sell xelel kenn ku ne. Ñu pare kenn ku nekk logg loggal say bët xonq cooy, moom bu kenn laal jooni. Bu ko kenn araamal. Mais lu dul jooni araamal ko. Am na koo xamante ne ba kenn bii lay jiital ci diin ji, da koy taille sur mesure. Ba ci xaru tabaski fi mu toll nii, am na ñoo xamante ne xar yi nga xamante ne moom lañuy rendi du xar yi Yàlla digle, mais xar yi ba kenn la ñuy rendi.
Ndeysaan.
Léegi Arafa boo fa demee, da ngay gis ni fii Yàlla rek a fi ne. Mais imaam, nga wax lu am solo, bis yi nit ñi dañ ci war a profité di ci wut aw yiw. Mais yiw bi xam nga fu mu gën a gaawee ci doomu aadama yi. Xam nga un milliardaire saoudien bu dem Màkk, yéeg ci 4x4, topp ci benn camion, jiite benn camion 621, def ci fruits yi, mboolem xeeti fruits yi. Xam nga yaa ngi wax sax sa soxna Hajara. Màkk lañ ko sànni woon ci xeere. Waaye imaam, foofu nekkatul ay xeer de.
Nekkatu ko de.
Xeer yoo xamante ni boo fa demee, maanaam am na chambre hôtel yoo xamante ni boo amul 200 000 francs par jour doo fa tëdd. Xeer yooyu barkeel na.
Waaw, barke la, barke loolu mooy barke.
Mais parce que soxna si daa déggu ndigal. Ku déggal sa borom kër, Yàlla barkeel say mbir. C'est que coow li yëpp du lenn. C'est que dama jàpp ne jigéen ñi am na ci ñoo xam dañoo jóg pour xañ leen ñoom lan daan am ci lu baax ci démb. Gis nga doom ju baax, ndey koy liggéey ba adduna tukki du fi jóge.
Déedéet.
Ku ko gëm nag bismillah, mais ku ko gëmul bis ne réalité yi di am. Léegi boo demee foofu Arafa, da ngay gis.
Te boo seetee Yàlla dénk jigéen mu ëmb doom, kon kay am na lu fa war a mën a xew. Parce que ah, kon am na lu fa liggéey bu fa war a mën a am, parce que loolu pourtant xel war na ko mën nangu de.
Waaw, mais maam Seydil Hadji Malick dafa am doomam ju doon dem kër soxna Fatoumata Si. Moo ne ko Fatima, mu ne ko si Malick, mu ne ko ñaari gor bu nu siqee ab liggéey te bu yàqoon jiiñ ko kenn, kon kii jiiñ war naa góorgóorlu.
Est-ce que
Ñaari gor bu nu siqee ab liggéey te lu yàq ci liggéey bi ñu jiiñ ko kenn, kon koy jiiñ war naa góorgóorlu. Ne ko Sénégal la plupart boo amee doom ju baax danaan yaay ja la, waaye su bon doom ju bonee ñu ne yaay ja la, duñ ci tudd mag baay ba. Mu ne kon boo demee da nga góorgóorlu.
Dëgg la.
C'est que nit ñi imam, il faut que ñu yee leen. Xamal leen ne leen maanaam yii gaa yi teg ci livre yi bind ko, ay nit ko bind. Mais nit lu mu bind bind, li Yàlla wax moo gën a wóor.
Wallaay.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allaahu ba'dahum ala ba'din. Mais kaddu Yàlla la.
Kon Kon Arafat bi mi ngi maanaam ñi nekk Arafat fi mu nekk nii tey ak sax bu dul woon corona bi.
Kaddu Yàlla la.
Maanaam ñooñu ko dañoo jëmmal humanité bi yëpp.
Non ya.
Kon ñooy jooyal humanité bi yëpp ci kanamu Yàlla.
Et puis tey Yàlla daf leen di bëggee. Yàlla tey woo day woo malaayka yi. Ubbi van yëpp, malaaka yi tiim jaam ñi. Mu leen kaay leen xool sama jaam ñi ngeen doon wax, ñoo xamante ni bii ñi ngeen doon wax ni ñoom ñooy dem ci kaw suuf di fa tuur deret ak di fa yàq. Xam nga malaaka yi dañ ko doon atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tey Yàlla day woo jaam ñi, woo malaaka yi, ubbi leen kiiraay yëpp, ne leen xool leen sama jaam ñi ngeen doon wax loola. Te imaam, Arafa xam nga tax mu yéeme? Mooy ko aji Màkka boo feebaree, doo dañ lay hospitalisé ci hôpital yu mag yooyu nekk ci Saoudia. Mais bisu Arafa ambulance yëpp la gars yi dépêché. Képp ku tëdd ci hôpitaux yi, même donte perfusion la la defal wala opéré sanga, dañ lay jël indi la Arafa, nga yendu fa ngoon jot.
Ndax li ci nekk ci baatin ak li ci nekk ci xéwal, nga xam ne Yàlla day bëgge jaam ñi. Sallallahu alayhi wa sallam, Arafa lan ko tàggee woon. Ba Jibril ñëwee ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan." Saxaaba yi di fettasu, ñi déggul aaya bi di fettasu, di bég naan kon xare jeex na, affaire bi day commencé neex. Abubakar Sadiq mi dégg aaya bi commencé jooy bay xiix.
Aaya bi lu mu wax?
Dafa wax yonent bi ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum." Rasulullah mu ne ko na am, mu ne ko bis ni ki tey diine ji mat na. Xéewal yi moom dana saawaan, dana baawaan, waaye jël naa lislaam nag mu doon diine ji mu reconnaître. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Moo tax sunu borom ne: "Wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina." Keroog lan tàggee Seydina Muhammad ci baatin, Abubakar moo ko yëg di jooy. Mais yonent bi ci biir wax aussi mi ngi wax ak saxaaba yi naan leen wóorul ndax déwén ñu daje fi. Kon yonent bi aussi fa la tàggee woon boppam. Abubakar li mu yëg mooy ab yonent bu dee dox mission ba mission bi mat, day wuy ji boromam. Te keroog la Seydina Jibril ñëw ci yonent bi ci Arafa ne ko liggéey bi mat na. Kon sallallahu alayhi wa sallam Arafa lan ko tàggoo, lan ko tàggee. Kon nit ñi leen ci war a jàngee mooy moment la boo xamante ni bii bu symbolique la. Waaye imaam, xam nga lu ñu ci mën a jàngee? Mooy Arafa daanaka da lay misaal yomal xiyam. Kenn du tal kenn. Kenn du tal kenn.
Ndeysaan.
Imaam, dafa am barab yoo xam boo fa demee léeg-léeg nga yëg Yàlla mu feeñ seeg dund. Waaye loolu ndimbal lay doon. Dafa am benn soxna boo xamante ni bi mu demee Màkka dafa dem Muna, dem na Médine. Xam nga Médine moom Rasulullah mu fa tëdd. Gaa yi doon seen jasneer parfumé wu dem julli ji. Lekk lu neex. Yonent bi fa tëdd. Nga commencé jëm Médine jëm Màkka, commencé affaire bi commencé soppeeku. Ndax coono yi, ndax ngërëmal Yàlla ji Màkka la ne. Fa nga koy wuti ji. Nga jógee Màkka dem dalal hôtel ba mu yàgg ñu ne nan dem Muna. Soxna si nee na bi mu njëkkee fanaan Muna daa fanaanee jooy.
Ndeysaan.
Ndax nee na dafa ñëw dugg ci benn bâche. Bâche, xam nga Muna du néeg, ay bâche. Boo xamante ni dañ faa lal ay moquette, kenn ku ne sa ndoxo ngay jegenaayoo. Nee na moom mu xalaat néegam bi mu bàyyi Ndakaaru, ne ma sama lal ba 2 millions laa ko jëndee. Waxuma double lii waaye triple lii la. Ar mu ne ma mat laa ba ca nekk rek 200 et quelques mille laa ko jëndee. Di liyaar néeg bi, mu ne sama néeg li ci nekk rek, lu mu néew néew moo ko évalué war naa mat 5 millions.
Ndeysaan.
Ma bàyyi ko foofu ñëw tey ñu tànc ma, fanaane maa tànc ma fanaan, mu yëg ni nee na li mu tëdd yëpp mi ngi yëg ni moom mi ngi ci bàmmeelam. Ma ne ko lii moo tax Yàlla bëgg ngeen fanaan Muna.
Waaw kay, kooku nag dégg na.
Kooku dégg na.
Dégg na.
Looloo tax Yàlla bëgg nga mu ne ma nag bis mu ñibbee
Moo tax mu bëgg physiquement nga ñëw def ko, au lieu que ngay toog rek naan ay waay. Waaw, nga ñëw def loolu.
Waaw, mais xam nga lu ci gën a yéeme, dañuy dem Muna, dañuy dem Muna soxla toilette bi, nga gis procureur bu rang, ministre bu rang, sëriñ bu rang, nga gis kilifa gu dugg ci toilette, gars yi di fëgg naan la sëñ bi gaawal, danoo yàkkamti. Nga ub bunt bi, moo doon ko naw ci Sénégal, ku naw ci Sénégal goo xamante ni bii xoolal ñeme woo bu nekkee ci réew mi, bu nekkee ci réew mi, bu nee bëreet otoom du dajeeg sa oto. Waaye nu daje Muna, nga gis ko mu dugg ci toilette bi, nga di ko fëgg, sëñ bi gaawal génn, danoo yàkkamti. Mu génn ak laxasaayam, sëñ bi noo ngi jéggul de tey tuub.
Te xalaatal sang bi na sa sam ci boppam, xoolal maqaamam. Nga xalaat ko moom ci boppam mu taraxlaayu di tawaaf, di daw Safa Marwa, poussière bi ak Arafat tàngaay bi ak gàddaay bi. Boo xalaatee tam yonent sa sam ci boppam sax fi ko Yàlla jaarale, nga xam ne kon lu doy war na.
Mais imam, man bu ma xëyoon suba rond point bii, ma xëy suba taraxlaayu wër ko ñetti yoon rek, ñu revue de presse ma. Imam Babacar Diop de la RTS a perdu la tête.
Non, c'est sûr. Non, dinañ wax loolu.
Mais ku ma fekk Màkka ma taraxlaayu, da nga ma naan noo ngi siyaar. Mais ku ma fekk fii ma taraxlaayu diggu bëccëg, da nga ma naan sa waay xanaa te ma la yóbbu psychiatrie bu paan.
Waaw.
Parce que Arafa loolu dafay valable ak 10 fan yi nga xamante ni mooy 10 fan yi Tabaski yi.
Te kon islam li muy jàngale, yéen ñëpp mbindeef rek ngeen. Jaamu Yàlla moo ci am solo ak jëf ju baax. Arafat daf koy jëmmal. Kon islam du jàngale rek en théorie, mais daf lay jaarale foo xam ni nga koy dund. Ba xam ne nii la demee.
Mais imam, waxuma sax ngay egg foofu, waaye armeel Yoff yi rek boo fa demee, le président Amadou Ahidjo bi nekk président Cameroun. Fi mu toll nii boo demee bàmmeelam ak bàmmeelu Pël Fuuta bi doon jaay café ba faatu, lu ko différencier?
Dara.
Ñoo ngi ci armeel Yoff yi tëdd. Aliou Sow bu CSE nga xamante ni faayilul xayri la woon, da daan def lu baax.
Te kenn daaw.
Bi mu wàccee liggéey, est-ce que kër yooyu mu doon maye, dañ fa jël benn kër orné ko dugal ko fa? Ma nga Yoff tëdd. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nit ñi dañoo war a conscientiser seen bopp, xam ne Yàlla li nga wax sànq ci ne gis nga Yàlla bu ëllëgee daf ñuy yey, ndax li mu bëgg ak fi mu jëm ak ñun wax na ko ba noppi. Léegi nag ku ci jiital kii wala di calculer, je pense que, je crois que, wala nga yaakaar ni bu ëllëgee day doon naxee mbaay, kon Yàlla weddi boppam. Kon Arafa daal li ñu ci mën a jàngee, imam, mooy sala ca la sallallahu alayhi wa sallam taxoon wax ak jaam ñi, wax ak ñoom loo xamante ne bii maanaam constitution yi ci àdduna yëpp Bu nu jëloon xutba boobu sallallahu alayhi wa sallam, xutba bi su Arafa, di ko jëfee, kon daanaka lépp day daal di mat. La ci ëpp solo nag mooy li mu doon wax naan bàyyi leen xel julli te ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Xoola, bàyyi leen xel julli te ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Imaam, nit ki tant que mu ngi julli day baax. Gis nga boo gisee dem jàkk am solo ci kilifa. Dem jàkk day dindi ci ni di rëy. Boo dee dem jàkk dootoo rëy. Parce que da ngay dend ak menuisier métallique bi mu sol tenue, nga dend ak charpentier bi, dend ak marchand ambulant bi. Et puis moom bu ñëwee day kàbba taxaw. Yoonam ni tukki mi dendal. Xam nga ku mu dendal? Ak jullit. Moo tax nit daa war di julli, rawatina na ngay fréquenté jàkk. Beneen bi ci des mu ne mooy ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Imaam, ñi ngi jëm ci tabaski. Képp ku nekk chef d'entreprise, boo ko mënee, sa employé bu fekkee ne mënoon la jox 100%, mais jox leen 50%. Mais liggéeyloo ay nit ba fay tabaski, ku la woo jot boîte vocale. Mais loolu du ngor, du diine. Te boîte vocale jata yàkkamti, portable jata fay. Man sama portable yi am naa fi ñetti kilifa yoo xamante ne daaw ci waxtu bi maa leen doon woo. Ren moo leen wooyee du ma leen jot, ñu ngi ci sëg yi tëdd.
Ndeysaan.
Kon nga yoral ay nit ba tabaski jot, bis yi nga xamante ni ña nekk Arafa ñu ngi séddale ay banaana, di séddale ay pomme, di séddale ay orange, boole kook di jooy ngir Yàlla jéggal leen. Yow nga ameel ay nit ay journée, 3 fan avant tabaski ñu am yaakaar ci yow, nga fay sa portable ne mes. Mën nga leen rëcc waaye du rëcc Yàlla.
Déedéet.
Kon imam daal, nit ñi nañu xam ne ay jaamu Yàlla lañu. Feet yi du ay feeti folklore, waaye kenn ku ne daal daa am loo ci war a jànge.
Ah, tabarkallah, tabarkallah. Imam Babacar, am na solo. Soxna Koura, yow tam lan nga ñuy indil taxawaayu Arafat boobu, ni mu ko waxee, yow tam lan nga ko jàngatee, ak tamit lan ngay wax sa mbokk jigéen yi nga xam ne tey jii boo xoolee xam ne ñu bari ci ñoom jiital nañu àdduna ak nafulaay ak oto yu rafet ak tukki ak yeneen ak yeneen. Du ma ne ñoom rek, mais comme yow da nga fi toogal jigéen ñi, tamit toujours damay lëkkale loolu islam jàngale ak tamit li ci war a nekk taxawaayu jigéen.
Waaw oustaz, ñu santaat Yàlla rek di kon di bëggee jataay bi lool, ndax wax dëgg Yàlla maa ngi ciy jàngaat bu baax a baax a baax a baax. Oustaz Babacar, maa ngi jàngaat bu baax.
Tabaarakallah, sant Yàlla.
Ndax Ni nga ko waxee rek, jàng ci téere yi, yër ci téere yi, dëgg la, baax na, waaye ñi Yàlla may xikmatam am na solo lool ci dégg seeni wax. Oustaz, yow ma Arafat bii, Oustaz Babacar daf ma jiitu. Waaye booy xool, Yàlla daf ñu misaal, gis nga ñaar. Yàlla daf ñu ciy misaal yowmal xiyam, mooy Arafat ak tribunal. Keroog bu njëkkee toog tribunal, xool avocat yi ni ñuy attee, ma ni Yàlla mu ngi ñuy woon boppam fii ci tribunal. Xaw ma nit ñi jàng nañ ko, xaw ma jànguñu ko ci, waaye man dey man sama bopp laay wax, maa ngi mel ni gisuma nit ñi toog, mais dama mel ni Yàlla mooy atte jaam yi ci yowmal xiyaam. Man loolu laa gis. Keroog bu ma taxaw njëkkee taxaw tribunal.
Doguma la. Doguma la, mais est-ce que loolu mooy xel? Xel dëgg mooy loolu. Xel dëgg mooy loo fekkee jàngat ko, bañ a ñëw rek nit ñi toog nga toog, ñu àtte nga génn dem ne tëj nañ ko wala bàyyi nañ ko. Kon xel a ngi noonu. Gis nga lu tax ma dog la foofu noonu pour bàyyi la nga continuer, parce que da nga wax lu am solo, mu bàyyi loo ma xel Ousmane Teliko, Souleymane Teliko. Souleymane Teliko mooy actuellement président Union des magistrats du Sénégal.
UMS.
UMS. Waaw. Kilifa la. Doonte woon xale la. Mais dafa bind benn téere ci fan yi boo xam ni xam nga lan la def, moo tax ma dog la. Dafa jël lépp lu ñuy atte doomu aadama, ca tàmbali ba bañ koy indi tribunal, ba greffier bi di wax, ba bañ koy laaj, ba atte yëpp, mu jël aaya alquran toppee ko noonu. Loolu mooy téere bi mu bind fan yi, def ko ci arabe, français, anglais.
Est-ce que
Ki def préface mooy Mouhamed Bamba Ndiaye bi gaañu fan yi.
Allahu akbar.
Moo def préface téere bi. Kon li ngay wax noonu, moom ci boppam magistrat la. Dafa ne étape yooyu bu ci nekk moom daf ko delloo ci yowmal xiyaama. Jàng na alquran, dafa jël bu ci nekk moo indi aaya yi, wax lii ak lii lay demee. Indi tam différence yi ne àddina nag moom nii lay demee, parce que àddina amuñu kattan bi Yàlla am, nangam ak nangam. Kon moo tax bi nga waxee rek sama xel dem ci moom.
Te loolu ci conclusion ba mooy alaysa allahu bi ahkamil hakimin.
Gis nga
Ay moom indi na indi na ko indi na loolu.
Gis nga Damay wax sama ma waxtaan ak sama waa kër yi, ma ne leen boo xoolee baatu àddina, àddina tuddul àddina, àdduna daf ñu àddu.
Daf ñu àddu.
Àddina Man sama xalaatu bopp daf ñu àddu ne ñu ah fii kat dëkku leen fi, da ngeen fi jaar rek jàll. Ñi dégg àddu bi nag, maanaam daf ñu avertir. Àdduna tur bi daal, man ni ma ko jàppe mooy daf ñu àddu ne ñun ñii kat saxuñu fi, dañ fee romb rek jàll. Kon romb bi ngay jaar di jàll, fexeel ba yoon wi ngay aw nga seetlu ko bu baax, seetlu pakk yi, dëkk yeeg xaaxaam yi balaa nga ci teg sa tànk. Kon loolu la ñu àddu. Te bu ñu naan àdduna amul solo, am na solo. Ndax li ngay mi ngi mel ni nga xëy ñëw ci sa tool di ji, la nga fi ji moom ngay góob yóbbu sa kër.
Waaw.
Kon foofu la ñu àdduna dénkoo que li ñu war a góob yóbbu ko ca kër ga muy àllaaxira, fii lañ koy liggéey. Kon lu mat a bàyyi xel la. Arafat nag bés bi rëy na rëyaay boo xam ne man de maa ngi ñaan Yàlla di ko fekke, di ko fekke, di ko fekke ak bépp jullit.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu yàgg di ci, ndaxte saabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Comme ni nga ko waxee, wa jannatin arduha ka ardi samaa. Ngeen jégal ma nag, yéen yéenay borom xam-xam yi.
Ah baax na.
Man damay làmbatu rek.
Yow tamit waxal li nga jàng tam, wax ko nag yow tamit nag.
Ci njëkkalante leen ci njëggalu seeni borom. Kon tey bés bi ci la bokk.
Ndeysaan.
Ci la bokk. Nga woor ko baax na ci. Nga jàng ci alquran soo ko mënee baax na ci. Nga def ci ay laazim baax na ci. Def ci ay astaxfirullah baax na, salaatu ala nabi loo mun nga def ko ci baax na. Kon bu nit ñi dee njëkkalante, yow tam njëkkalante lu baax. Ndax kat dañu ne.
Mais kon soxna Koura, kon damay bañ nga fàtte ko. Kon léegi yow, comme li nga wax ni ci tribunal bi ak Arafat.
Waaw.
Léegi yow lan ngay dénk kon soxna yi? Parce que dama ne la, xam nga loolu ku ko xalaat. Te tey soxna yi, est-ce que bàyyi nañ xel bu baax loolu xew tribunal ak Arafat ci seen dundin ñoom, ak tey ji ni ma la ko waxee, ni ñuy njëkkalantee ci maa la ëpp oto, maa la ëpp li ma dem Dubaï, sama jëkkër man du ma fontoo parce que soxlaalu ma ko dara, yu mel noonu may faral di gis di ko dégg.
Oustaz.
Yow dañu bàyyiwul xel lii nii wala lan?
Oustaz, yonent bi Dafa ni i'mali dunya ka annaka taisu abadan wa amal axirataka ka annaka tamutu xadan.
Ban message nga leen di lancer?
Loo jël ci rafet, lu rafet ak lu neex, bàyyil xel ci Yàlla sa biir xol, ndax Yàlla seetul rafetaay, seetul alal, seetul taar. Xam nga lu mu seet? Xol bu sell moom la seet. Te ñun jigéen ñi nag, loolu nañ ci bàyyi xel kene bés a ngi ñëw danañ ñu laxas. Taar, damay wax taaru jigéen digg bëccëg la, entre 1 heure 4 heures.
Lu tax?
Dafa saxul, oustaz. Taaru jigéen saxul. Loo rafet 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 rafet, bés a ngi ñëw da nga ñaaw. Aka toon la ñuy wax toon, aka rafet toon, aka jekkoon. Waaw. Kon bu mag dikkee rek.
Wala accident wala kii feebar.
Ndogal.
Lu ndaw mën na dindi, waaw.
Waaw, loolu yëpp war nañ ci bàyyi xel, ndax da nga jekk, da nga rafet, loolu amul benn solo. Na nga jël Yàlla, xam ne moo jiitu, moo njëkk, mooy mujj, moom Yàlla. Te lim fi santaane du fi jóg ba mukk. Waaw, li mu digal, li mu digle du fi jóg. Li mu diggante ak ñu nit du fi jóg. Kon nañ ci bàyyi xel. Te Arafat boobu, ñun jigéen ñi war nañ ci jànge lu bare. War nañ ci jànge sellal ga suñu maam Haajara sellaloon ba tax loolu am. War nañ ci jàng ne ñun duñu dara, ay mbindeef fi Yàlla lañu. Kenn gënul kenn, gënee leen ci ragal Yàlla. War nañ ko ci jànge. War nañ ci jànge itam ne matériel du dara, ndax lépp fi nga koy bàyyi. Ndax li nga bàyyi sa kër, comme ni ko kii waxee, Oustaz Babacar, kii la mu bàyyi ay millions ci biir néegam, tey mu ngay tëdd ci biir suuf, moo koy won ne tey ëllëg dana fi bàyyi lépp tëdd ci biir suuf.
Doguma la.
Suuf féete ko kaw.
Waaw.
Féete ko ndeyjoor, féete ko càmmoñ, féete ko suuf.
Waaw, doguma la. Te gis nga, dama koy lëkkale toujours ak li ñuy dund, surtout toujours côté jigéen noonu, parce que xam nga fan yi day am ay yu ñu nettali ci presse bi. Wax ne par exemple am na ay bërëb Ay résidence yoo xam ne ay xale yu jigéen daje fa, ay xale yu góor ñu fay def yu kenn xamul.
Waaw, comme ñi ñu waxoon ne dañ leen kidnappé.
Voilà.
Te ndekete seen bànneexu bopp moo leen fa yóbbu.
ndekete ñu moo yow Waaw, ak man li ma ci jaaxal aussi léegi, man yàpp bi ñu yàpp ak tooñ bi ñuy tooñ Touba, man daf ma jaaxal lool.
Wallaahi.
Ay ñu jóg bëgg a def leen neex léegi, ku yeewu daal ne dañ maa kidnappé Touba, te fekk ñu ngi fii Lac Rose di noos.
Di noos.
Naan dañ maa kidnappé Touba, chauffeur bi moom ma fa yóbbu, wàcce ma kii, bi ñu enquêté nekkee ñu ngi fii.
Waaw, waaye gis nga moom.
Loolu moom jaaxal na ma trop.
Oustaz, Serigne Touba moom dafa defar dëkkam ba pare. Ku fa ñëw bëgg koo yàqit, yow yaa yàqu rek.
Waaw.
Jeex na. Man noonu laa ko gisee.
Bien sûr. Waaw.
Ngay sët, ngay doom, ngay loo mënti doon. Sëñ bi moom li muy def Touba def na ko Touba ba pare, lam fa ñaan ba pare.
lam fa ñaan Yàlla, waaw.
Waaw.
Ku bëgg a yàq loolu moom, comme ni nga ko waxee, yow yaay yàqu.
Yow yaay
Léegi soxna si, ba tey maa ngi doon ñëw foofu ba tey. Ñu wane ay xale yu jigéen ñu nekk ci ay bërëb def yu kenn xamul, ay film yu ñàkk fayda yu kenn xamul. Léegi li ma ci attiré sama attention, kenn ki yaayam bi mu ñëwee, daf ko téye di jooy. Journaliste bi laaj ko ne ko: "Sa doom bu jigéen bi, lii nu mu ko mën a dalee?" Mu ne ko: "Loolu moo ma jaaxal parce que ci tubaab, elle ne manque de rien."
Wallaahi.
Voilà, gis nga, voilà, maag yow noonu laa def fi ma toogoon ak kii waay. Ki ma toogoon dama ne un, mu ne ma imam la, ma ne ko: "Attention, elle manque de quelque chose."
Si.
Voilà.
Si.
Elle manque de quelque chose.
Ci yar.
Am na lu mu waa kay, mu ne manqué wul dara. Ah, amul moromam lu muy amul lu ñuy njëkk a sol Dakar fii, xaw ma lan Màkka yi ci damay dem Dubaï. Ma ne waa ji: "Non, non, non, fii la ndaw si defee erreur."
Mais
parce que xale bu jigéen bi am na lu manqué. Léegi kura waxal ñu foofu tuuti dara, après ma ñëwaat ci imam Babacar.
Imam,
Xale bu jigéen boobu manqué na dara, mais yaayam nee na manqué wul dara. Ñaareel bi li ma ci jaaxal mooy gisuma ba tey papaam wax. Léegi papa amatul Sénégal ba léegi. Loo dégg ci xale yi, est-ce que di nga dégg papa bu wax?
Papa bu wax.
Ba temps yi la am na fi coow lu amoon loo xam ni coow lu yëpp yaay ji rek ngay dégg mu wax, te pourtant papa ji mi ngi dund. Papa jooju dañ koo éliminé wala moom matatul papa wala lu xew?
Xam nga, dañuy wax ne góor ñett la am ci këram. Ngeen baal ma ci wax ji. Ñett: baatam, biiram ak tubayam. Moom la am. Benn boo ko ci xañ rek, toroxal nga ko.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag oustaz, jigéen ñi ñoo am baat. Jamono jii ñu toll nii. Surtout nag boo melee ni man, nga xam ne da ngay xaw a am as ba baana baana as tuut rek, daal di jóg nag toog sa boppu jëkkër.
Loolu laa doon bëgg a wax, ñoo am baat, Ñoo am koom.
Waaw.
Nekk
toog ci sa boppu jëkkër. Waaye xam nga, olof dafa ne boo ñulgee yaa ngi sëy, mu ne sëy dafa mel ni cin loo raxas, boyal sa fourne teg. Boo ñulgee sa jëkkër nga ñul, boo yekkee mu feeñ say doom. Li nga wax léegi rek, liggéeyu ndey añub doom. Doom jigéen moom mun ne daas tànkam ci kër ne dinaa fi jur ku ñëpp di coow. Jigéen rek moo ko mun a xas. Jigéen moo mun a xas loolu ne dinaa fi jur waliyu wala dinaa fi jur ku ñëpp di déglu. Jigéen a ko mën liggéey, ba mu des jigéen ju mel na man, waaw. Waaye loolu nga wax oustaz, manqué na. Ndax gis nga, du jox ji xale lekk, jox ko yére mu sol, jox ko dàll mu sol, jox ko xaalis wala defar ko ba mu bàkk. Déedéet, xale da ngay tàmbali di waxtaan ak moom ca ba muy ndaw, di ko teg ci yoon. Ah, diw sa bàjjan la, xool nga ko de, ak a baax jukko, nii ak nii ak nii. Diw sa tànt la, diw sa nijaay la. Bu njëkk kër yi dañ daan fees del, nijaay dëkk, bàjjan dëkk, tànt dëkk, ah, maam dëkk. Bu yaay yarul, nijaay dina yar, umpaañ yar, bàjjan yar. Yaa ngi dégg, ba xale bi day def, day dem ba waxuma la sax mbedd mi dañuy yar, dëkkandoo yi dañuy yar. Mais tey kenn ñemeetul laal doomu kenn, ndax yow doom ji nga jur sax yaa ngi koy moytoo def lu ko metti. Boo ko yarul ci bi muy xale, bu màggee mu yar la. Te xale yaa ngi yaakaar ne da nga ko yërëm, fekk na yaa ngi koy lor. Soo ragalee sa njaboot ba doo leen teg ci yoon, yaa ngi def musiba. Ak loo munti am, ak loo mën a toll.
Danañ la jooyloo ëllëg.
Mu ngoog. Ku yar sa kuy nag, balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a yanu ci kaw, teg ci kaw. Xale bi loolu mu manqué, ba loolu mu ndeyam naan manqué wul dara. Manqué na dara.
Manqué na.
Manqué na dara.
Manqué na.
Xëy na nag di nga yar sax sa doom ba mu mel ni la neex.
Mu rëcc.
Mu génn. Seytaane këf ko wala ay àndandoo yu bon. Waaye yow bul tàyyi, bul sonn.
Waaw, te bu ko Seytaane këfee sax, yow yéene ba nga ci amoon, nga jooy ko Yàlla, ñaan ko Yàlla.
Yeddal ci néeg. Wallaahi.
Yàlla dana ci def dara.
Waaw.
Incha Allah.
Yàlla dana ci def dara. Parce que la nga ca sonn moom, Yàlla du ko neenal.
Day ñëwaat sax. Gis nga sax, oustaz, day ñëwaat.
Ah? Waaw kay.
Day ñëwaat, dana dellu si.
Waaw kay.
Gis nga gis nga Xoolal, dañ may nettali benn kii, waa ji dafa takk jigéen, indi ko ci kër gi, nekk ak moom, nekk ak moom, ndaw si di ko mbugal, te yaayam a taxoon mu takk ko.
Waaw, mën na rëcc sax, mais waaw.
Ñun jukkoy ndeyam dafa baax, dafa yaayam sëykat la, daa sëy ba kii. Léegi nag bi nga xamee ne bi waa ji sonn na ci mbugal mi ko jëkk jabar ji mbugal, mu ne da koy delloo ji kiyam, da koy delloo ji ay waajuram. Daa ne ko waajal ñu dem. Bi mu waajee ñuy dem, mu ngi jël fas wi mu war, teg ko, togg ko si. Dafa am doom, fas wi daa am doom bu topp ci ginnaawam. Biñ ñëwee ba war a jéggi dex, fas wu mag wi di jéggi, bu ndaw wi di wër ndox mi ndax xamu ko. Mu daal ne: "Ah, fas wi de moom doom jaa ngi bañ." Mu ne ko: "Dàqal rek mu dem, ndeyam la, dina ko topp." Xoolal wax jooju ko ndaw si wax, ne ko dàqal rek mu dem, tôt ou tard yaay ji, doom ji dina topp ndey ji. Ndax su ndeyam rek lay topp, du dem toppi keneen. La waa ji wàññeeku.
Waa ji noonu la firee wax bi mu wàññeeku.
Waaw. Moom daal di wàññeeku, ñibbisi ci kër gi. Bi mu yegsee, ñu toog, mu ne ko: "Ah, waaye yow?" Mu ne ko: "Dee dafa am lu ma fàtte woon, moom laa doon jël si." Daal di ko nettali ni mu demee, mu won ko ni rek lu mu yàgg-yàgg dana ñibbisi ci ndeyam. Xëy na xelum xale ka jàpp. Waaye dana ñibbisi. Waaye oustaz, jamono ji ñu toll dana metti de, ndax réseaux sociaux yi.
Waaw, yooyu yëpp Waaw.
Metti na lool. Waaw.
Tabarkalla.
Loo defar, loo tabax, ñu buñ ñee yàqu. la Yàlla di, waaye nag nañuy ñaan Yàlla daal.
Dëgg mais loolu tam laaj na ay waxtaan, loolu tam dafa laaj ay waxtaan rek. Am na lu ñu ci mën a def.
Waaw, jullit moom ñaan
Am na lu ñu ci war a mën a def, dañ koo defagul. Mais ku nekk bu ci defee lam ca war a def, ci autorité yi ba ci parent bi, ba ci jàkka ja, ba ci association yi, ba ci jàngalekat yi, ba ci média yi, ñoo ñëpp quand même, bu ñu defee lañ war a def, du ma ne du voilà, du ma ne du dellu ginnaaw, waaye lu ci bari danañ ko mën a contrôler. Léegi imam Babacar Diop, dama bëggoon ñu ñëw ci beneen waxtaan encore ci tomb yi. Waxtaan yi mi ngi jëm ci mbiru charia ak aada. Alors xam nga askan boo gis rek am na ay aadaam, am na caada, te loolu sax dinaa ko bëgg a laaj aussi kuréel ba ci kanamee. Man xaw ma ko, lan mooy différence entre aada ak caada? Est-ce que benn la wala est-ce que am na différence? Kon askan bu nekk daal am na culture am ak nu muy doxalee ak ay aadaam. Bu ko defee diine bu ñëwee tamit dafay fekk yooyu di jëflanteeg moom. Léegi bu ñu jëlee, pour bañ ko yaatal trop, du xaj ci émission bi, bu ñu jëlee rek tabaski tey Sénégal, ni ñu tàmmee tabaski, surtout ci aada, nañ jël aada wolof nii. Laa bëgg ngeen faram-fàcceel ma tuuti. En général aada nan la ñuy defee tabaski? Ñu jëlee ko tey ci julli suba bi ba ñëw mbiru xar mi ci aada, lan lañ tàmmoon di ko def ci rey xar ma ak nañuy toppatoo xar mi ak tamit siyaareyanteeg xar mi nañ koy joxanteeg yooyu. Lu ngeen ma ca mën a indil, tomb yi gën a fës rek ci wàllu aada, bu ko defee ñu jéem ko jàngatam ci lislaam, seet lan moo ci loo xam ni lu rafet rafet la lu ñu war a maintenir ak loo xam ni tam xëy na am na ay tolof tolof.
Waaw imam, ñu ngi santaat soxna si baax a baax. Xanaa nga baal ma rek bala may tontu question bi.
Aywa.
Da nga wax sànq loo xamante ni bii bi nga ko déggee, réaction bi nga am, man bi ma ko déggee moom nga am.
Waaw.
Mooy yaayam dafa ne elle manque de rien, elle ne manque de rien. Ma ne ah si, am na lu manqué. Xam nga ñun Sénégal dañuy jaawale éducation ak élevage.
Élevage.
Waaw.
Jox mu lekk, jox.
Sénégalais yi ñu ci bari.
Mooy li gars yi wax xont xont.
Waaw, dañuy yaakaar ni dañuy élevé.
Dañuy xont.
Dañuy yaakaar ni dañuy éduqué, mais élevage dañuy def.
Mooy li ma wax Léegi rek boo yaakaaree ne lekk.
Xam nga gone goo xamante ni bii yow li la boole ak moom mooy yaay baayam, waaye lay boole ak moom mooy heure weekend bi nga yeb ko ci oto, sànni ko ci ginnaaw, muy tëbaka dal di lay lay fast food nga jëm. Bu demee nga jox ko mu lekk bu suur, lay lay ba xolam sedd, mu ñëw nga dugg laa ci biir kër gi. Loolu du éducation mais élevage. Mais mbir mi ci bari, mbir mi ngi njëkk a rate ca wajur wu jigéen wa. Imaam, xanaa xamoon ni di sàmm diina joo xam daa matal lépp. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni jigéen du maye boppam, mais yéen ñi ko may war a maye, su ngeen gisee ci góor gi ñaari critère, da ngeen ko may seen doom. Man raa minkum man tardaw diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Su ngeen gisee ko am jom, am diine, may leen ko seen doom. Mais yow ku góor gi aussi, bi la Yàlla tànnaloo, daf la tegal ay critères. Bi la sallallahu alayhi wa sallam tànnaloo, daf tegal ay critères. Mën nga takk jigéen parce que daa yor dara, Mën nga takk jigéen parce que daa taaru. Mën nga takk jigéen parce que daa bokk ci famille bu noble. Mën ngaa takk jigéen ngir dafa am diine. Waaye mun la nag bu la borom diine ji rëccee, sa loxo taq na suuf. Mais kon ñaar ñi nga xamante ñoo war a fonder famille, muy papa ak yaay, bu nu meloon ni Ibrahima ak Hajara, mais njaboot gi barkeel. C'est Ismaïla qui ne manquait de rien. Ismaïla moo manqué wul woon dara. Moo tax bi ko bàyyam ne lii la ma Yàlla sant, ma ne ko bismillah. Yaayam yoonam newu ca. Mais léegi la plupart des Sénégalais dañuy élevé waaye duñ éduqué.
Nga fekk mu am baat ci këram rek.
Waaw. Léegi benn bi si des mooy da nga wax wàllu aada ak wàllu diine.
Mais góor, pour nga am baat, ndaw si moo lay nangul sa baat. Bu ko nanguwul rek mënoo koo am.
Déedéet.
Loo xereñ xereñ.
Mooy li ma la wax rek.
Bu ko nanguwul rek mënoo ko am.
Mooy ñett yi moom, ku ko xañ góor rek, xañ nga ko lépp.
Mu ngoog, waa kay, voilà.
Xam nga jigéen ñi fi ñuy taxaw ba jàpp ne am nañ baat, foofu kenn du fa taxaw di am baat, ndax gis nga ku lu ko ëppale fop te am ku ko yilif. Sayyidatna Khadija,
Radiyallahu.
Chef d'entreprise de woon.
Waaw, koom bi ak waaw.
Moo embauché woon Seydina Muhammad, di ko liggéeyloo, di ko fay. Xëy benn bis bu mu yëgee ni bëgg na sallallahu alayhi wa sallam, mu dox ko ba ndéggu sallallahu alayhi wa sallam, dafa xëy daane ko bisiketee nekkatoo sama employé, sama sang nga.
Sama sang, waaw.
Entreprise bu la neexee nga taal ko. Mais soxna soo xamante ni boo lijjantee 4 4.
Te moom Jikko yonent bi moo lañ ko jëwee, mu yéemu ci loolu.
Mu yéemu ci.
Rek ba mu déggee jikko yonent bi rek, nangootul gis fan la bokk.
Mooy tànn Oui ma oustaz.
Li mu bëgg rek mooy borom kër. Bu mat kilifa rek, waaw.
Mooy tànn borom kër gi rek.
Voilà, d'accord.
Ndax du yonent bi rek moo nekkoon góor ci dëkk ba.
Mais xam nga man sama classe gi li
Te ñu ëppoon koom, ëpp daraja yonent bi rek ñoo fa nekkoon ci wàllu daraja àddina. Ñoon ñoo feesoon dell. Mais moom jikko yonent bi moo ko yéem. Mais te est-ce que suñu jigéen ñi tey jii jikko góor moo leen yéem wala ndombo tànk ak
Man fi mu toll Fi mu toll nii am na kër yoo xam bu ma fa duggoon di ñaan soxla, di ñaan soxna, dama naa: "Ah oustaz nag, franchement parler, mën nga alxuraan loolu, waaye nag moom suñu doom moom."
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne oustaz moom kenn du ko may kenn moom. Am na ñoo xamante ne jàpp nañ oustaz moom wàcce kaamil rek leen séq ak moom. Mais am na oustaz yoo xamante ne bu duggoon ci kër yenn kër yi di fa ñaan jabar, dana: "Ah oustaz tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku baax nga, ku lewet nga, waaye nag ñun suñu doom daa am ñu leen denc, ñu ngi koy dencal."
Waaw, parce que dafa am lu ñu manqué rek.
Non, parce que diitalu
Moo tax te yow li nga yor xëy na ñoom soxla wuñ loolu.
Dëgg dëgg.
Moo tax.
Non seulement parce que man mën naa xëy suba lekk pain sans beurre, naan café koo xam du saf suukar. Ki ma Yàlla boo leen mën na lool. Mais am na koo xamante ne li ñu ko tàmmal mooy xëy teg croissant yi, fromage gruyère yi, Saucisson yi.
oustaz kooku. Oustaz, kooku boo ci duggee tam da ngay sonn de.
Non, da ngay gaare.
Kooku day yeewu le matin rek ne la: mais écoute, tu me fatigues hein, mais
Da ngay gaare, moo tax góor ñu bëri Non, góor ñu bëri gaare nañu parce que doonoo yenul attanu. Cuuj day xam lekkam. Ñun góor ñi bëgg nañ lu baax lool, bëgg nañ lu bakken lool, waaye cuuj day xam lekkam. Taalibe taalibe lay àndal. Star ànd ak star, administrateur ànd ak administrateur, fonctionnaire ànd ak fonctionnaire. Bu ko defee affaire bi dox. Waaye am na yoo xam boo ci duggee, boo matul doo dem. Mais imam, li ma ci jublu rek mooy nit ñi nanu bàyyi xel ni aada moom dafa dominer diine ci réew mi. Gis nga xoola pooju xaru tabaski. Fi mu toll nii, yow sa soxna day sëy si ci kër gi, nga war koo jàppale, war a nekk avocat am, nga seetaan ko, bàyyi ko ay njëkkeem, ñu di ko teg ay nattu. Ba ci wàllu jaamu Yàlla gi dañ koy teg ay nattu. Am na koo xamante ne boo dem jënd xar, boo ko tàggoo ne ko dama jënd xar, dana naa: "Ah, fexeel ba mu baax de." Baax yi bàyyiwu ci xel Yàlla de. Mi ngi bàyyi xel ne moom tabaski ba ci ngoon dafa am pooj bu mu war a yóbbul njëkkeem.
Njëkkeem.
Te pooj bi faaw mu diis. Waaye bi ngay dem daral bi mu la naan seetal xar mu baax, waxuloo xar mu baax, bàyyi xel te wa fadaynaahu bi zibhin azim nga Yàlla wax kuy mu mag ma, bàyyiwul xel ci kuy moomu de. Mais li mu bàyyi xel mooy moom dafa am pooj bu mu war a joxe. Pooj boobu dafa am nu mu war a toll, dafa am nu mu war a diisee, daa am nu mu war a rëyee, parce que njatt nañ ko ci biir kër gi. Ana diine? Diine amatu place.
Te loolu day feeñ sax même ci mbiru suukaru koor yi.
Waaw.
Waaw, mais imam nag, gis nga ñun góor
Léegi nekk na beneen affaire boo xam ne kenn xamatul lan la.
Imam, gis nga ñun góor ñi ñoo war a jàppale suñu jigéen. Gis nga jigéen aussi duñ la ko may nga indi ko seen kër, ñu koy bëcci bëccee ak di ko def morceau chiffon di ko fompee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma Non, yaa ngi nekk avocat.
Yaa ko war a taxaw, yaa ko war a yow mi ko indi. Ah, dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
Góor ñu am faiblesse boobu aussi, dañuy bàyyi ndaw si ñu sëqatoo ko. Loolu tam jaaduwul, rafetul.
Xam nga man sama soxna fi doon xamul.
Xam nga loolu lu koy indi yenn saa yi mooy que bu fekkee ni yaayu ku góor ki yërëmul ndaw si, dimbali ko ak ay sëram tamit song ndaw si, bu waa ji nekkul ku am solo, ku dëgër rek, day metti ci moom de.
Te bu kiyee sax dañ ko naan Dañ naan dañ dem ba naan: "Ah, dafa liggéey jëkkër ji."
Non, sa soxna sa soxna da ngay nekk avocat.
Waaw kay.
Moo tax jëkkër ji lu mu wax rek loolu la wax.
Dafa jiital jëkkër ji.
Mais aada tabaski, xam nga la moo ci gën a metti léegi? Xam nga bu ëllëgee, bu njëkk ba pooj lañ daan joxe. Mais léegi da ngay jënd jasneer joxe ko. Jasneer mètre 10 000 francs lay jar wala 11 000.
Ah bon?
Nga jënd 7 mètres.
Boole ko ci. Boole ko ci kii bi.
Muy 77 000, nga boole ko pooju xar mi, te léeg-léeg nga yóbbu ko ñu xeeb ko.
Jasneer boobu kan moo koy jënd?
Ku jigéen ki moo koy jënd, yow ku góor ki yaa
Waa léegi jigéen bi amul jënd jasneer, kooku dañ koy xeeb.
Non, bu amul jes ne dañ koy xeeb parce que
Wala mu jaar fu ne pour am ko.
Oustaz,
Dañ koy xeeb.
Wala mu jaar fu ne pour am ko.
Non, tabaski nekkatul Seydina Ibrahima, nekkatul Hajar, nekkatul Ismaïla.
Waaw, kon nag.
Tabaski Sénégal, la plupart am na nag ñuy def te Yàlla tax. Am na ñoo xamante ni bi moom bàyyi nañ xel lan yanaala llaahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Ñoom deret dee leen ñor. Waaye am na koo xamante ni problème am mooy bu tabaskee ba tàkkusaan jot, soxnaam am na fu mu war a dem yóbbu fa teraanga te yorogu ko. Yeew na xar ba noppi, au lieu que mu noppalu, mais noppaluwul de.
Ndeysaan.
Mi ngi lijjanti lu jabar ji yóbbu, parce que bu ko yóbbuwul ñu xas jabar ji.
Ndeysaan.
Ay wujju peccar goom wala ay gorom noo koy xas. Beneen bi mooy imam léegi xool.
Léegi bu tabaski jegee sax kon nit ñi seen bopp yi.
Waaw, mais kër yu mag yi, soxna si mën na maa seede, kër yu mag yi léegi dafa am lu ñu tuddee Kër yu mag yi am na lu ñu tuddee hôtesse léegi, hôtesse.
Dana ci ñëw léegi.
Waaw, hôtesse, waaw.
Cotisation 10 000 francs la.
Waaw.
Heureusement ma invité la ci parce que yi ngay wax ni man wax dëgg Yàlla.
Beneen bi ci des mooy am na beneen bi ci des Imaam Am na keneen, am na beneen boo xamante ne moom léegi dafa metti, mooy da ngay yeew xar ba noppi, joxe dépense bu mu toggee xar mi.
lu bees la ci man.
Sa soxna ne la dama am xartum boo xam moom laa war a lakkee.
Waaw. Ak lu ma war sol ci Ngoon gi.
Ak yow dafa am mbubb moo la war a taajalee. Ak bu ngoon jotee dafa am lu mu war a doxantoo ci biir kër gi.
Waaw, loolu tontine mag yooyu mënu cee jënd yooyu.
Xam na nag tabaski kañ lay gën a metti? Ma ne année bii, parce que c'est le 31 juillet. Août, xam nga gars yi dañu koo gaafal. Août moom foo mu toll day metti.
Waaw.
Fi mu toll nag ku ci yor jabar joo xamante ni yërëmu la, jéemul mel ni Hajara, ba li nga yor yëpp nga yem ko ci le 31 juillet. Le 10 août fu mu jotee lu la tegati mu diis.
Mais Oustaz, bul wax sax ki ci yor jabar joo xam ne ki ci yor ay jabar nag kon.
Bu diisee mu diis, bu diisul mu diis.
Ay waaw. Te kenn am na ci ñoo xam ne sax bokkuñu kër.
Mais beneen aada bi
Waaw.
Dajalewuñ ñëpp ci benn kër.
Xam nga ñu yor ñetti jabar, ñetti jabar, la plupart duñ tabaski. Xam lu tax?
Waaw.
Parce que da ngay yor ñetti jabar, kenn ku ne nga jënd ko am xar ne ko sa xara ngi. Yow an sa bos.
Waaw.
Sénégal am na góor ñoo xam ne tabaski.
Ah, doy na waar.
C'est que boo wàccee xar mi ne da nga ñëw soxna si daana ko soxna sa xara ngi.
Waaw.
Waaye yow an sa xar? Yow kay yaa war a tabaski yóbbu ko ci. Imaam, xoolal sunu bàyyi benn xar lañ daan rey, yor ñeenti jabar ak 15 doom ak 18 sët ak ay doxandéem.
yëpp, waaw. Wallaahi.
Ñooñu kenn du ñoom. Ñun da ngay gis ko am 50 ans yor benn jabar ak ñaari doom, ku ndaw gi lay téye naan ko sama caat mi. Góor daa war a bari doom.
Ndeysaan.
Da ngay gis ko am 50 ans yor benn soxna képp ak ñaari doom, ñaari goos, ku góor ak ku jigéen. Kii mu tuddee ko papa naan ko papi, kii mu tuddee ko yaayam naan ko mami.
Modèle tubaab bi la.
Ku ndaw gi lay téye naan ko caat mi.
Famille kii.
Cat.
Bu tabaski jotee moom dina affaire, mais pas yi ñeenti jabar lañ daan yor, ren di benn xar.
Waaw.
Wallaahi.
Teg ko ci ëtt bi, kenn du coow. Mais ñooñu, mais seeni jeexital ñu ngi fi. Lan moo tax ñun duñ roy suñu bàyyi?
Waaw, soxna.
Wala modernisation moo nu yóbbu, wala léegi ay tubaab lañu, wala ay loyer ak ay nangam sangam.
Mooy toppandoo bi rek.
Mais ñeenti gor nga yor leen ci benn kër, rendi benn xar.
Benn xar.
Te paa yi xool bu daan rendi, imam, lu daw yaram mooy am. Man sama maam bu jigéen dama daan gis sama maam bu góor bu mosaan jógee di julli ci, bu sa maam julli jee day yor pot ndox toog ci buntu kër gi. Bu sa maam jógee jàkka ji rek mu dab ko jox ko pot ndox mi su ko ne ko baal ma àq.
Wallaay.
Léegi moom ak ay wujjam, bu sa maam tëree xar mi nii, ñooñu ñu daan def ci aada.
Ñoo jàppandu si ndigg.
Ñoo jàpp ci mbubb mi.
Waaw.
Moom sama maam bu jigéen bi aw moo ci teg loxoom sama loxo maam bu góor, keneen ki teg, keneen ki teg, ñun sëti ñun ñëpp ñu jàppandoo.
Waaw.
Nga gis unité bi ne ci kër gi.
Wallaahi.
Xar mi bu ñu ko rendee fees ko, benn xar lay nekk, 30 personnes ñoo koy lekk, ñëpp nañ suur te kenn du xuloo.
Déedéet.
Mais léegi da ngay gis koo xamante ni problème moom mooy am na ñaari jabar mais benn xar la yor. Problème moom mooy benn xar bi nan laa koy def, parce que su ma ko yóbbu ci kër gu mag gi, kii appartement la yor, du dem fële, parce que bu fa demee du lekk. Wala buy lekkee tamit du rees. Ndax kee mooy jël xar mi ak ko aki moo ko moo koy xëlwa, moo koy daggate, mooy def, parce que nee na mooy aawo.
Moo ki
Loolu du aada. Mais kon diine bokkatu ci. Kon léegi ñun dañoo dem ba maanaam aada ji dafa ëpp doole diine ji, ba fi mu toll nii xamatul fu ñuy taxaw. Man li ma gën a yërëm ci góoru Sénégal mooy ku ci yor ñetti jabar te amoo personnalité.
Ok.
Boo amee ñett te amoo personnalité, kuy teel a faatu ngay doon. Te buñ lay dëj, dëj bu soof lan lay dëjal, ndax ñetti jigéen ñoo xamante ni bi jubawunu, bëgg a toog ci benn basang di muuru benn waay, buñ ñaanee ñaan ko nangu.
Déedéet.
Loolu li koy waral mooy buy dund da ngay am fulla, am fayda, amul fit. Imam, man sax damaa contre sax ngay takk jabar di takkum ñaareel, di yebal benn waay mu jox information bi sa aaw.
Sa aaw.
Mais Yàlla ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa salaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan. Mais ki la Yàlla boo leen ngeen dund 10 ans wala 15 ans, mais woo ko benn tàkkusaan nga ne ko: madame, je n'ai rien contre vous, mais nag franchement am na koo xamante am naa ci moom yëg-yëg te bëgguma mooy Yàlla mu ko bëggoon indi fii de mu dend ak yow, ma réew ma la de, c'est bien, tout est ok, mais damay bañ information bett la.
Xam naa loolu moom beneen thème lay nekk, parce que affaire polygamie ak aada kii moom, kooku ci boppam beneen waxtaan la boo xam ni incha Allah dinañ ko waxtaan.
Mais yooyu yëpp day feeñ ci biir tabaski.
Mais voilà, waaw, exactement nag, loolooy problème bi. Effectivement, loolu yëpp day feeñ ci tabaski bi. Maanaam aada yi bu jaarul yoon, ñu dégager diine, day mujj.
Mais tabaski Sénégal bu ci génne woon aada, tabaski day woyof toy.
doy waar.
Toy.
Oui, waaw.
Xarum aada dafa am xaru diine. Xaru diine xam nga mooy lan? Xar mu mat tabaski. Mais xaru aada xam nga mooy xar Xar moo xamante ne boo ko yewee ñëpp di laal geen gi. Surtout nag ñi nga xam dañuy tabaski ci en famille. Am na koo xamante ne buy tabaski en famille, maanaam ay frères yoo xamante ne bu xar yi wàccee, ki ci gën a néew le xar, jabaram day am kersa ci kër gi. Loolu aada la. Jëkkëram xam na ni xar mi mën a tabaski, mais xaram moo gën a tuuti ci xar yi. Moom ku jigéen ki bu fekkee ne dafa doon koo xamante ni bii, xam nga dafa am nu mel.
Wallaay.
Boo matu dee ñëw rek fatu tëdd. Nu ko jox ay ibuprofène nag paracétamol, fekk ba moom xaram moo ci gën a ndaw, looloo ko feebar.
Feebar. Feebar ko.
Ndeysaan.
Waaye dara jotu ko.
Ndeysaan.
Mais loolu aada la, mais buñ ko teggi woon nit ñi am jàmm.
Lu waroon nekk feet mujj nekk fitna.
Fitna.
Nekk fitna.
Ndax dugal biñ cee dugal aada.
Waaw.
Te rawatina sax dañ cee dugal, mais boo seetee ba seet sax dañ cee dugal aada bu jaarul yoon, parce que aada sunu mag ñi melul woon nii. Kon aada bi ci boppam sax dañ koo soppi def ko leneen.
Dañ ko soppi.
Waaw.
Dañ ko soppi.
Xam nga loolu mi ngi ci.
Waaw.
Léegi imam, benn question rek bala mu ñëw ci Koura, mu moom tam mu faram fàcceel ñu foofu noonu. Mais léegi yow imam Babacar Diop, tey ki am ñaar ñetti soxna di tabaski te am benn xar.
Waaw.
Mais léegi nu mu mën a def concrètement, techniquement, nan la mën a def? Parce que kër aawa ba ngay dem, fi nga aaye, foofu ngay dem rey fa sa xar, ñeneen ñi nga yónnee leen ci, wala nooy def? Ñooñu tam bu ñu amee njógu seen xaru bopp, ñoom jigéen ñooñu ñu rey seen xaru bopp pour def seen tabaski jigéen, charia may na ko. Yow foofu techniquement foofu noo koy régler?
Non, loolu da nga koy régler balaa tabaski ñëw. Doo bàyyi ba ni suba la tabaski nga bëgg ko lijjanti.
Naka noo koy régler?
Daaw nga koy lijjanti. Mooy looy def ñoom ñëpp nañ ko bokk. Ba bis boo indee benn xar ñu mën ko bokk. Non, dafa am loo xamante ni doo ko régler tey tey tey. Maanaam dafa am kilifa goo xamante ne bii, dafa am kilifteef goo xam boo ko déglu sa biir kër, boo nee dama ni, ñëpp dañuy xam ne dama ni la. Boo nee c'est blanc, c'est blanc. Boo nee c'est noir, c'est noir. Mais kilifa goo xamante ne da ngaa yor ay soxna, bàyyi bu bis tabaski nga bëgg ko lijjanti. Non, du lijjantiku.
Mu lijjanti ko de.
Benn xar nga am, xar mi am na nu muy demee, maanaam mën nga koo rey, say soxna tiim ko barkeelu ko, te kenn du wax. Mais loolu day fekk nga liggéey ko ci biir mois yi wala biir semaine yi weesu.
ak xotti Te xotti bi ñëwagul. Fekkee ñetti jabar nga am, xam nga ku nekk war a am xar après ak xotteem ak xotti ay doomam, loolu jar na waxtaane de.
nekk
Mais xotti ci aada xotti ci aada ji de bokk.
Loolu ci doole ji la
Waaw.
Yàlla lu mu wax? Fa salli li rabbika. Fa salli li rabbika. Na nga julli te booy julli ne Yàlla tax. Imaam, gis nga foofu dafa am sew bu sew sew bu ci am. Mooy yonent bi, Yàlla daf ko ne bisu tabaski, mu ne ko demal nga julli ji te booy julli ne Yàlla tax. Am na ñoo xam ne xam lu tax ñu julli? C'est parce que c'est la tabaski.
Waaw.
Moo leen boole jàkk ji. Am na ñoo xamante ne jàkk tabaski rek moo leen di boole jàkk. Wala levée du corps, levée du corps, waajoo xamante ne waaju am wërsëg faatulee.
Waaw.
Waaju am wërsëg, baayam faatu mbaa yaayam faatu, levée du corps ba day xumb.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla ne fa salli li rabbika. Boo julli tabaski na Yàlla tax. Am na ñoo xamante ne tabaski yi ni julli ji parce que ñawlu nan.
Waaw, yére bi la ñuy wane ji daal.
Gris bi lan xool.
Loolu laa bëggoon wax.
Lan bëgg wane ci koñ bi. Bëgg wane nii laa toll. Moo tax ñu dem ci jullikaay bi, mais keroog lañ fay géej.
Cey waay.
Te la plupart nag, kaay ma wax benn affaire, ñooñu bu imam bi yéexee ñëw ñooy kaas.
Waaw.
Jàkka joo dem ñu jul tabaski mbaa korité, koo gis muy def nii di xëcc, di onk ak ko ñaxtu, daa gëj ci jàkka ji.
Waaw, du mun toog lu yàgg sax.
Non, du parce que amul habitude bi.
Waaw.
Moo tax Yàlla ne
te day bëgg a teel a génn pour la misoog nit ñi kii.
Fa salli rabbika, na nga julli ngir sa borom, wan xar nga loj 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 gàtt gi.
Ah, loolu sew Sewaan boobu, ndeysaan ndeysaan.
Mais yooyu aussi da nga koy def te Yàlla tax.
Kon daal nañ delloo si diine ci mbir yi, bu ñu bëggee yëf yi tegu ci yoon. Parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñoo yërëm ndeysaan. Wàcceel ñu diine, nañu def leen ni def leen nii. Ñu ne ko non non, bàyyi rek ñu lijjanti suñu yëfu bopp. Ba affaire bi mujjee ak ñun fii.
Mu bàyyi ak ñu suñu bopp rek.
doy na waar Ba soxna Koura, aada yooyu ak taxawaayu jigéen ci biir, parce que jigéen ñi tamit lu ci bari ñoom mën nañ ko régler, parce que tey jii góor ñu bari, sama genre yi, góor ñu bari léegi ay faible lañu, daanaka mënatuñ cee génn. Mais xëy na jigéen ñi suñu defaraatee seen taxawaay, jiital diine, mën na régler lu bari bari. Loo xalaat ci loolu?
Loolu nag moo jafe, oustaz.
Ah.
Defaraat toogaay yi. Defaraat taxawaay yi ci jigéen ñi fi ñu toll nii ci aada ji ñu dugal.
Waaw.
Loolu moo jafe. Xam nga damay toog ba yàgg ma ne ñun jigéen ñi, defe naa ñun ñoo sonal suñu bopp.
Ah.
Ndax man dama daan gis bu njëkk, dama jëlale la sax tabaski, oustaz, waaye da ngay xool xew-xew yi am léegi.
Waaw, xew-xew.
Loo liggéey 10 at, nga toog ci benn bés yàq ko.
Waaw. Waaw.
Bu ëllëgee sa doom amul sax carax yu mu sol, wala bor topp la ci ngir lan bëgg gis leen ma. Lépp looy def te Yàlla taxul, na la wër ne yaa ngi koy ñàkk. Ci ngelaw lay dem. Bu njëkk man dama daan gis xew bu amee benn benn piisu wax muy 12 mètre, juróom benn nit danañ ko séddoo. Kenn ku nekk am sër.
Waaw.
Joxal ma yaay diw sër, joxal ma yaay diw sër, joxal ma yaay. Yaa ngi dégg? Tey nag ngir pour nga jox sa goro wala ay njëkke, ay valise ngay teg. Loo mënti def di nga ko dajale lapp ji kabajaane ko ba yóbbu ko ngir rek Wutuloo ci ngërëmal Yàlla, ngërëmu nit nga say wut.
Mais soxna Koura, foog naa Soxna Koura, foog naa tam ñaar moo ci am.
Looloo ñu sonnal nag.
Benn bi mooy que ni yow miy joxe, jigéen boobu di joxe, dafa jàpp ne bu joxewul ñu xeeb ko, jëw ko.
Déedéet.
Ña muy jox tamit effectivement suñ ko joxul.
Mooy li ma la wax rek mooy li ma la wax, même bu su fekkee ne yow sa doom day sëy ci kër te defaloo ko loolu, dana xat ca kër ga.
Kon tam affaire bi du lu yomb,
Goro yaag njëkke yaa kay toogee.
Mais léegi loolu kañ la fi jógee?
Xam.
Ah voilà.
Kon jigéen duñ am jàmm mukk.
Mukk, duñ ko am ndax ñun ñoo ko liggéey. Ñun ñoo ko liggéey.
Kon daal man li may proposé mooy dinañ amaat beneen thème boo xam ne dañuy gën a ñëw ci loolu, gën ko càmbar, xool wàll boobu. Dama bëggoon léegi ñu ñëw ci benn aspect parce que tuuti minute moo ñu dese.
Xaaral ma Waaw.
Da nga bëgg kii foofu, aywa, eggali. Waaw.
Gis nga bu njëkkaan ni ma aada tabaski ni ñu ko xamee woon ñun. Dañ daan xëy, ni ngay xamee ne fête bi dugg na la, neex na ci yow, mooy xëy bale 3 fan dañ koy lay mbedd yi ba mu set wecc.
Waaw, loolu moom man de loolu laa xamoon, Waaw.
Yaa ngi dégg? Lay biir kër yi ba mu set.
Defaraat kër gi yëpp, fauteuil yi ñu pousse ko, nettoyer kër gi Ak mbedd mi, waaw.
ak ak mbedd mi sax.
Mbedd mi, waaw.
Da ngay kenn ku ci ne da ngay rus sa buntu kër salte.
Dañ koy lay. Effectivement.
Ñu lay mbedd yi ba mu set. Jigéen ñi fuddanu. Mais suñu yaay yi fuddan fuddan yu rafet. Léeg-léeg sax ñun ñu laalaa leen ñu ci suñu loxo yeeg suñu tànk yi. Yaa ngi dégg? Nga xëy ndeysaan bem Babacar moom ma koy fàttali démb, yàlla na Yàlla woyofal yaramam. Mu naan ma sangu yi, ma ne ko léegi dañ ko bàyyi. Jël bo jënd limonade daal di laxas dem sangi sa doomu nijaay. Yaa ngi dégg?
Ah waaw.
Mu jox la kii xaalis. Teraanga la te dañ ko daan def ci biir tabaski. Te loolu yëpp gisatuñ ko léegi.
Ndeysaan.
Te pourtant loolu dafa nekkoon luy rafetal mbokk gi.
Te day nekkoon lu nit ki attan la woon, lu nit ki jekku. Nekkul woon loo xoolal.
Day rafetal mbokk gi sax. Kii day yëg ne doomu nijaayam seet si na doomu bàjjanam seet si na ko. Kii itam yëg ne doomu nijaayam dalal na ko. Kii boobu.
Loolu moom lislaam da koy rafetlu.
Jokko, waaw, mu ngoog. Yaa ngi dégg? Su ko defee kii itam dem nuy jikkee, bu ñu toggee ñu kër yi dem wootante. Ñëw leen, ku nekk di njëkkalante togg bi.
Feesalante bi Feesalante góor ñi, kii dem fees xaru kële, sa xaru yaay, Waaw.
feesal kee, daggal kii. Loolu yëpp amatul léegi.
Yooyu moom da doon day defar diggante.
Te loolu wàññeeku na nag, oustaz, wàññeeku na de.
Léegi nag ngistal ak wanewu daal moo am.
Wàññeeku na lool.
Te aada yële mooy li ma la wax, dañoo soppi aada yi. Mais aada yële moom da doon defar, di ràbbal, di boole. Léegi nag ñun am na yu bëri yu ñuy def tuddee ko aada, du dara, jamono la rek ak nit ñi di wane seen bopp.
Xam nga oustaz mi ngi koy junj léegi ci suukaru koor bi ngay wax.
xar yi sax Bu ma saan daje ci benn kër, xar yi bu ma saan daje, doo xam ban mooy xaru baay diw.
Waaw, gis nga tamit, voilà.
Waaw, day sa papa day ne ci kër gi ak ay frère am, mu jënd xar, ay frère am jënd, ñu xëy suba moom mu jiitu rendi xar yëpp, nu fees leen, doo xam kan mooy ban mooy sa xaru papa yow.
Wala loolu moom mooy rendi xar yëpp. Pourtant ñeneen ñi mën nañu Gis nga, te ñeneen ñi mënoon nañu rendi.
ki mag mooy rendi. Waaw.
Comme ça te suñ bàyyee kenn ku nekk nga rendi, danañ xam ne sa xar ngay rendi.
Waaw.
Xoola xikma bi, xoola sagesse bi, gis nga. Non, léegi dañ ko gën a waxtaanee encore aada yi, parce que il faut ñu jëlaat beneen thème. Aada yi ñu xam lu mu wund, fu mu teg woon ak ni ñu ko changé. Ba pare bëgg ko tuddee waat aada, parce que dafa am ñoo xam ne dañ ci bëgg a wane seen bopp.
Oustaz.
Kon loolu tam lu jar a waxtaanee la.
Te li ci gën a yéeme mooy da ngay nekk sa mag ci biir kër gi, mais boo jënd xar moom nga jox mu dem jëndal la.
Jëndal la, waaw.
Su ko defee dañuy yaakaar ne taawu kër gi moo jënd xar yëpp.
Jënd xar yëpp.
Fekk boobu ay rakam ñoo ko jox ne ko jëndal ma. Bu rendi jotee moom ki jiitu, ki mag ci kër gi mooy rendi xar yëpp, ñu yaakaar ne moo jënd yëpp.
Ñëpp taxaw fees, bokk xar yëpp fees.
Waaw.
Ah, xoolal, non, affaire bi kay nañ ko war a waxtaanee waat ba mu gën a ba mu gën a Leer.
Doy na waar daal.
Léegi Tabaarakallah, léegi quelques minutes yi ñu dese rek, ñu jël ndaw si nga xam ne nutritionniste la.
Li ci nekk ci biir yëpp kenn mënu ko wax.
Parce que wàllu boobu tam da ci am solo, surtout ñu sant Jóob nii, bu ñu leen dimbaliwul am na mën nañu gaañu ci tabaski bi te du ko jar. Parce que tamit biir xam nga am na ci cër, waaye tam ëppal ci. Léegi nag soxna si
Ñun jigéen ñi nag nañu wàññi diw gi.
Mu ngoog.
Diw geek kii épices yi.
Voilà, mu ngoog.
Am na ci yoo xam ne day gaañ daal.
Très bien, très bien.
Man damay lakk xar, oustaz, waaye du ma def cube Maggi, du ma def jimbo.
Waaw kay, nga def laaj rek ak yoo xam ne kii voilà.
Ndox ndox daal laay lakke ndox.
Voilà, ak yoo xam ne rek mu ngoog.
Xorom ak
Léegi Khady, madame Khady Dia.
Waaw.
Khady Dia moom nutritionniste la, xam-xamam dafa màcc jëm ci loolu. Xam nga islam fu xam-xam nekk rek islam nangu na. Léegi nag moom la ñu bëgg a jox parole nii, moom tam mu indi ay dénkaane ci nan la ñu war a mën a toppatoo xar mi, mën ci xéewlu te ngaañ du ci am dara.
Gaañ, waaw.
Waaw. Allo soxna Khadija, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Imam Kanté maa ngi lay nuyu di la dalal ci émission càmbar ci diine.
Asalaamaaleykum imam. Maa ngi lay fay.
Waaleykum salaam. Soxna Khadija, dañ la doon bëgg laaj, sa xam-xam mi ngi màcc ci wàllu lépp lu jëm ci nutrition, maanaam nu ñuy toppatoo lekk ba mu yéewan, mu yiiw, bañ a ànd ak ngaañ. Lan nga ñu mën a digal? Duñ sox laaj di ko faram fàcce noonu di la ci sonal, mais dañ lay bàyyi rek nga indil ñu ay dénkaane. Lan nga ñuy recommander Rawatina jigéen ñi nga xam ne ñooy gën a féetewoo mbiru togg bi, ñu toppatoo xar mi ci anam boo xam ne daal dañ ci mën a xéwlu te ngaañ du ci am.
Waa, jërëjëf. Maa ngi rafetlu seen émission bi, di rafetlu aussi question bi, parce que question bu am solo la. Ci tabaski, donc yàppu xar. Liñ ci gën a taamu di koy lekk bésu tabaski. Yàppu xar dafa doon yàpp boo xamante ne neex na, am na goût. Mais daf doon yàpp boo xamante ne dafa niin aussi, dafa bëri graisse.
Bëri diw, waaw.
Voilà, bëri diw. Foofu la problème bi entre guillemets xaw a nekk. C'est-à-dire que jigéen ñi, maa ngi leen di ñaax pour bu ñuy togg yàppu xar bi ba su tabaski, ñu xool bu baax anam yi nga xamante ne moom lañ koy toggee pour que mu bañ a gàllankoor waa kër gi nga xamante ne moom lañ koy toggal. Bi ci njëkk mooy wàllu dëwlin. Bu fekkee ne dañu bugg a togg yàppu xar bi, nañu wàññi bu baax dëwlin biñ koy toggee, bu mu ne sax ñàkk mu ñàkk ci, ndaxte yàpp bi ci boppam dina génne diw boo xamante ne dina war a mën a
Am na ci xar yoo xam sax day bëri graisse bu baax sax.
Am na xar yu duufa duufa duuf, te yenn saa yee taxul sax ne da ngay wàññi graisse bi ngay gis yow. Même boo ko daggee daal di wàjji yàpp bi, di nga gis ne que boo ko jëloon tey dugal ko ci kaw diir boo xamante ne dafa tàng rek te defoo ci benn diw, boo xaaree tuuti di nga gis ne que diw dina ci génn. Donc ça veut dire que yàppu xar moom, diw bi ak yàpp bi dañu jaxasoo. Dañu jaxasoo. Baax na déjà ñu wàññi graisse bi nga xamante ne moom la ñuy gis. Mais ñuy xalaat ni am na graisse bi nekk ci biir boo xam ne xëy na yenn saa yee du feeñ. Ci wàllu type de cuisson ni ñu, c'est-à-dire ni ñu koy bëgg a toggee. Mun nañ ko muusal par exemple, nga xamante ne da ngay jël cin bi mu xaw a tàng rek, nga dugal ci yàpp bi noonu, ub ko. Bàyyi ko noonu, diw bi dina wàcc. Ce qui fait que yow di nga mën a génne tonni yàpp bi ci kaw, bàyyi diw bi ci suuf. Loolu benn modèle la. Beneen modèle bi mooy lakk yàpp bi nga xamante ne nit ñi taamu nañ ko lu bëri. Lakk bi tamit dina tax diw bi, graisse bi wàcc. Yàpp bi daal di mën a gën a sell. Mais foofu damay ñaax suñu mbokku sénégalais yi, ñuy def attention bu baax ci wàllu lakku yàpp. Bu ñuy lakk yàpp, xal bi dafa war a sori lu tuuti ak yàpp bi. Yàpp bi warul jege xal bi, ndaxte bu jegee torop, graisse bi génn ci yàppu xar bi di wadd ci biir xal bi dafay yokk tàkk-tàkku xal bi. Day tax ni yàpp bi dafay lakk, day dem ba ñuul.
Day xëm.
Day xëm. Te xëm-xëm boobu ni koy am na ñoo xamante ne moom lañ ci gën a taamu. Mais xëm-xëm boobu dafa am ay composés chimiques yoo xamante ne baaxul pour doomu aadama.
Kon ñu ngi ci erreur.
Mun na def ba di joxe ay cancer.
Kon ñu ngi ci erreur, ah.
Waaw, donc loolu moom war nañu def de sorte que xal bi ak grillage bi dafay tege ci kaw a kaw, xal bi nekk ci suuf a suuf, de ce fait que tàngaayu xal bi mooy togg yàpp bi. Mais pas tàkk-tàkk bi, pas flamme yi, muy comme ça mu bañ a lakk yàpp bi, yàpp bi bañ a xëm. Tamit après, yenn saa yi ñun dañu tàmm di saaf, souvent dañuy saaf saaf, daal di saaf pomme de terre wala saaf saaf yeneen. Naam, mun nañu def tuuti pomme de terre bu ñu saaf pour accompagner ko, mais tam pomme de terre bi mun nañ ko baxal, daal di ci def saf safal yi nga xamante ne moom lañ taamu. De ce fait aussi day ñëw wàññiwaat diw bi nga xamante ne déjà am na ci yàpp bi. Baax na aussi bu ñuy seet accompagnement bi, ñu yokk li ñuy def ci légumes.
Légumes yi.
Légumes yi mun na nekk légumes yu ñor, mun na nekk légumes yu ñorul. Ni ci wàllu salade par exemple. Salade boo xamante ne dinañ ci mën a boole ay xeetu légumes yu bare. Poivron am na, tomate am na, concombre, salade bu verte beeg yépp ci biir. Donc salade
Te yooyu mi ngi ci dëkk bi te cherul noonu, war nañ ko mën a jëfandikoo.
Lépp ngi ci dëkk bi, ay légumes saison la. Ça veut dire que fu mu nekk nii, boo demee marché moom nga fay fekk. Poivron bi am na bu verte, bu jaune ak bu xonq bi, bu ci nekk am na ay spécificité am. Donc nañ jënd ñett yi. Lu couleur yi di gën a bëri rek, ferñeent yi di gën a bëri.
Ah, d'accord.
Voilà, donc nañu privilégié dafa salade boo xamante ne salade bu bëri la vraiment, bu ñu neexee def ci tuuti soble, def ci laaj ak yooyu yëpp. Nga xamante ne bu ñu lakkee yàpp bi wala ñu muusal ko, dinañ ko mën a lekk ak salade bi, wala légumes yi mën nañ ko toggee aussi yeneen façon yu bëri, mën nañ ko sauté tuuti ci dëwlin bu mel comme huile d'olive. Légumes yi tamit mën nañ leen lakk ci grille bi fi ñuy lakkee yàpp bi, mais ak même type précaution bi. Te après nag ñu seet ci wàllu moo xam ceeb la wala couscous wala vermicelle wala pomme de terre. Mais loo xamante ne vraiment lu yem lay doon. Bésu tabaski bésu fête la, mais du forcément bésu excès, du bésu ëppal.
Effectivement.
Ah voilà, nit ñi mën nañu lekk vraiment am fête bu rafet, bu neex. Mais lu nekk daal ñu daal di ci lekk loo xamante ne dafa yemamaay pour mu bañ leen indil benn xeetu gàllankoor.
Dinaa ñëw aussi ci wàllu dessert yeeg jus yi. Parce que day nekk jus yoo xam bés yoo xamante ne tamit dinañ ci am tendance di ci ëppal. Jus yi, suukar si moo tax foofu. Suñuy bisaab, suñuy buy, suñuy dinjeer baax nañ torop. Waaye nañuy wàññi toujours suukar biñ ciy def. Des saa dañ koy suukare ba dee ëpp, dafay mel ni sirop. Loolu dafay ëpp. Ku naa bëgg a naan daal, na nga naan benn kaas, ñaari kaas ci journée bi, ci jus boo xamante ne saful suukar noonu torop. Li des nga jéem a naan plutôt ndox. Ci wàllu aussi dessert, lekk yàpp bi teg ci yeneen ay salade ak ñoom seen, yenn saa yi dina fekk mu diis suffisamment pour que vraiment dessert bi tamit mën a oyof. Mun nañu, man li may gën a recommander mooy nit ñi di lekk ay fruits pour dessert bi. Bu ñu xaaree ba ci kanam, bu ñu añee ba pare, ñu daal di defar par exemple salade de fruits. Jël tamit fruits yi nga xamante ne moo nekk de saison, mango ngi fi, papaye ngi fi, clémentine. Vraiment jël yëpp daal di koy boole. Doo ci yokk suukar, doo ci yokk sirop, doo ci yokk dara. Bu la neexee daal nga def ci ay muscade ak fleur d'oranger pour jox ko beneen cafka. Nit ki mën nañ ko lekk noonu sans autant pour autant nekk ci wàllum gâteau yeeg yenn dessert yi wala yenn glace yeeg yoo xamante ne dafay bëri diw te dafay bëri suukar itam.
Tabarakallah.
Voilà, loolu daal laa mënoon wax ci ay recommandations yoo xamante ne bëggoon naa ko ñaax Sénégalais yi ci wàllu tabaski bi.
Tabarakallah. Ah, vraiment lii moom mënul woon ñàkk ci émission bi, parce que ñi sant Diop, bu ñu déggul woon lu mel nii, mën nañu gaañ seen bopp, te fekk ñàkk xam rek mooy moo ko waral. Te pourtant Alxuraan dafa ne kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen, naan leen, mais bu leen ëppal. Kon nag li ñu docteur wax nii daf ñu indil ci xam-xam nan la ñuy fexee ba bañ a ëppal, parce que xam nga mën naa wax ne man damay bañ a ëppal, mais soo xamul nooy def ba bañ a ëppal, di nga ëppal. Kon nag soxna Khadija, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Di garder contact bi ak yow pour que yeneen émission lu ñu soxla ci wàllu nutrition ak wàllu boobu ñu mën a am sa waxtaan. Merci beaucoup.
Incha Allah rabbi, amul benn problème. Maa ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa barakaatu. Kon Massamba boobu mi ngi nii di ma def signe plusieurs fois. Léegi kon li ma mën a def rek mooy am na fi tomb yu bëri yoo xam ni li ma yéene mooy ñu seqaat ay yeneen waxtaan, gën ko xóotal. Léegi fi mu nekk nii kon dama leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm baax a baax, Imam Babacar Diop, soxna Koura Sall, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu seen njaboot yëpp, di leen jox rendez-vous ci yeneen émission, incha Allahu taala. Kon mbokk yi ñoo ko seetaanoon doon bi ma doon càmbar ci diine, di leen jox rendez-vous ci beneen càmbar buy ñëw jeudi prochain, incha Allahu taala. Di nuyu techniciens yi, Massamba Mboup ak caméraman yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Càmbar si diine sur.